Ba aw fa la neex soo amee bàmmeel ñetti fan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax fii si rajo Baol Média sur la 88.5, si seen émission Keppaaru Daara yi ñu di ko amal chaque vendredi à partir de 16h. Ñu si ànd ak ay boroomi xam-xam. Di nuyu, di ziar bu baax a baax képp koo xamee ne yaa ngi ñu bàyyi xel si waxtu yi fii si rajo, seen rajo Baol Média sur la 88.5. Tey nag ñi ngi ànd ak al oustaz Mouhamadul Amin Diop fële sa Daaru Marnaan. Moom la ñu war a àndal tey si Keppaaru Daara yi. Oustaz, xam naa dama lay bàyyi rek nga nuyoo ko auditeur ak auditrice su Baol Média yi nga xamante ne si ñu ngi lay déglu di la bàyyi xel si waxtu wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه شبر wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy déglu rajo Baol Média ci biir réew ak bitim réew, di ziyaar bu baax mbooleem waa kër gépp, di ziyaare ki nga xam ne suñu teew ci jotaay bi ci moom la bàyyi ko, mooy Oustaz Abdou Guèye, ko ñaan suñu borom defal ko tawfiix ak jàmm. Ñu fas yéene ànd yéen ci waxtaan wu am solo ci safar gi, incha Allah.
Jërëjëf oustaz, macha Allah si nuyoo bi. Foofu la ñuy jaaree di nuyu ñi nga xamante ne si ñi ngi ñuy bàyyi xel si waxtu wi, waaye di commencé nuyoo bi rek di géew teg si loxoy PDC Diop, di nuyu waa kër gi yëpp, waaye di nuyu ak ziar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ànd ak wér, waaye di nuyu mbooleem taaliba yi, di nuyu képp koo xamee ne yaa ngi ñuy bàyyi xel si waxtu wi ñu toll si seen émission Keppaaru Daara yi. Comme niñ ko baaxoo def sax àjjuma, ñi ngi ànd ak kenn si jàngalekat yi nga xamante ne si ñi ngi si gox bi, moo xam Touba wala Mbacké. Tey nag ñi ngi ànd ak al oustaz Mouhamadul Amin Diop, comme ni ma ko waxee léegi, ñu war a waxtaane tomb yu am solo yoo xamante ne si actualité la, ndax yaakaar naa ne kenn ku nekk xam na ne fi mu toll ni ñi ngi ci wàccaayu 18 safar, muy màggal gi nga xamante ne si bis bi Serigne Touba jóge woon si tukki bi. Waaye tey ñu war a waxtaanee ñetti tomb rek. Benn bi mooy kan mooy Cheikhul Khadim ak jëfam juree ji nga xamante ne si am na ko. Waaye deuxième tomb bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak benn le gi nga xamante ne si doon na ko benn le jullit yi. Waaye troisième point bi nag mooy lan moo sabab tukki bi ak bi nga xamante ne tukki bi am na yan résultat la indi. Oustaz, xam naa ñetti point yooyu si la ñu war a waxtaane. Dama lay bàyyi rek ñu commencé si première tomb bi, mooy kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye ak jëfam yu rëy yi nga xamante ne si am na ko, lan moo ko ko may.
Waa kay mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Abdou, yaa ngi laaj laaj bu am solo, waaye laaj boo xam ne neex naa tontu, waaye tamit jafe naa tontu. Waaye bu ñu waxee kan mooy Serigne Touba, dañuy wax ci fu mu sosoo, fameem ak mooy kan. Turam dëgg doonoon ñu naan ko Ahmadou Bamba. Tur bi gën a si turam yi Ahmadou Bamba wala nga doon wooyee. Mu nekk mu bàyyi ko ci diggante ñaari kër yu sell, muy diggante Mbàkke ak Mbusoobe. Waajuram wu góor ñu koy wax Maam Mor Anta Sali wala Xaadi Maam Mor Anta Sali, nekkoon xam boroom xam-xam boo xam ne daanaka jamonoom ràññee na ci lool ci xam-xam, nekkoon université bu mag ci jamono boobu. Kooku moo nekk waajuram. Mu bokk ci askan wu sell una askanu gën jaasi muy Maam Maharam. Ñu nekk ay nit yi xam-xam, nekkoon ay nit yi dignité, nekkoon nit ñoo xam ne nii mbooleem dañ leen a bàyyi na xel bu baax a baax a baax seen maanaam jikko bi ñu yoroon ak comportement bi ñu yoroon. Foofu la sosoo ci wàllu waajuru góor. Bu dee ci wàllu waajuru jigéen, soxna Jaariyatullah di waajuram. Ñoom tamit soxna Jaar tamit ñu nekk Mbusoobe, nekk këru xam-xam. Nga xam ne kon dafa boo xoolee Sëñ Tuubaa fi mu sosoo bu dafa sosoo ci ñaari kër yi xam-xam.
Moo tax mu doon li mu doon.
Moo tax mu doon li mu doon. Waaye loolu lépp nag bi mu feeñ jamono fekk na booba waajuram nekk jàngalekat bu mag, nekk université, nit ñi di bàyyi ko fu nekk. Nga xam ne daara Maam Mor Anta Sali bokk na ci université yi gënoon a yaatoo ci jamono boobu.
Ci Sénégal. Comme ni ñu dañ daa takk di laxasu, di bàyyi ko fu ne ñëw di laxasu di sàkku si xam-xam. Sëriñ Tuubaa daal di feeñe foofu jamono.
Dëgg la.
Ci atum 1270. Bu dee ci hijriya, 1270 la feeñ jamono. Moom Seexul Xadim. Bu dee ci tubaab am na ñu ne 1853 la feeñ jamono. Bi mu feeñee jamono tamit moom Seexul Xadim, daanaka mu daal di yaroo ci loxoy waajuram wu góor. Moo ko yar. Donte amoon na tamit amoon na magam bi mu fekk yu naan Maam Mor Jaara Mbacke mag borom saam.
Maam Mor Jaara borom saam.
Ñoom ñaar ñoo, waaw. Ñoom ñaar ñooñu ñoo bokk bi waajuru góor, bokk waajuru jigéen. Sëñ Tuubaa yi nga xam ne baayam moo ko dalal jàng tamit, macha Allah, moo ko dalal jàng ba alliwam sori lool. Daana faral nag di dem di sàkku yi xam-xam ci diggante Jolof, léegi mu dem Jolof ndax bi ko waajuram dalalee xam-xam ba mu sori, dem na fi Jolof. Ba mu fa demee jàng na fi xam-xam. Dem na tamit ci nijaayam. Waaw, nijaayam sëñ Bousso bi.
Sëñ Bousso bi.
Waaw, dem na ci moom tam mu dolli ko xam-xam, jàng na ci ay loxoom. Bi mu sàkkoo xam-xam nag ci mboolem fànne xam-xam yépp nag, ba ci ku naan Sàmba Tukkuloor Ka tamit jaar na ci moom ci wàllu xam-xam. Bi mu jàngee nag mboolem xeeti xam-xam, moo xam alxuraan mu jàng ko tajwidan wa hifzan, mokkal ko wa rasmiyan, ba pare bind ko.
Hifzan wa Tajwidan wa rasmiyan.
Waaw, bind ci xeet yépp. Xereñ ci xereñ goo xam ne ci alxuraan néew nañu gis ci ndendam. Daal di suubu nag ci géeju jàng li nga xam ne tuddee ulumul islam.
Ulum sharia.
Waaw, mooy ulumul sharia. Fekk mu jàng ko lu jëm ci wàllu xadis, lu wàllu jëm ci usul, lépp mu xereñe ko. Wàllu luxa tamit mu xereñe ci lool. Ba àgg ci maanaam way foo xam ne ni nit fekk jamonoom boobu.
Macha Allah.
Bu dul li naan ak jagle la. Waaye dana jamono bu fekkoon ne lu ñuy rawante ci wàllu xam-xam, ci concours, ci wàllu bind, ci wàllu luxa, danaan Sëriñ Tuubaa jamono boobu moo jëloon raaya bi. Waaye ba mu jàngee loolu lépp ba pare nag moom ci wàllu xam-xam nag ba pare nag am na nag aw yoon woo xam ne nag da ko nag taxawal. Mu yoon woo xam ne mooy jàngale bu ànd ak tarbiya. Ci biir daara yi waajuram ci la commencé di jàngale. Ndax téere boobu ñu tuddee Muwaahibul Quddus, mi ngi ko way ci nekk waajuram la ko way. Te loolu jafe na.
Macha Allah.
Jàngee ci daara ji, way fi téere bu ñuy jàngale ci biir daara ji.
Ci biir daara ji.
Waajuram mujj naa jël téere boobu di ko jàngal ñenn ci ay rakkam, ku mel ne sëñ Cheikh Coro, ku mel ne Maam Cheikh Anta ak sëñ Massamba, ñu téere boobu si leen jàngee tawhiid.
Macha Allah.
Waaw, loolu laa mën a wax ci maanaam ci li nga xam ne mooy jaar jaar.
jaar-jaaru seen Macha Allah, loolu am na solo. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moom mi nga xamante ne si moo waral bis bi nga xamante ne si moom la ñuy waajal, muy 4 septembre, mu nekk le 18 safar. Mu nekk bis boo xamante ne si bis la bu taaliba yi fonk lool, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla def ñu àgg seeg jàmm ak salaam, waaye Yàlla def ay xéewal yu saawan baawal bañ mën a ko màggal niñ ko bëggee. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñi ngi ñuy bàyyi xel, waaye di wax it képp koo xamante ni bëgg nga ànd ak ñun si seen émission Keppaaru Daara yi, mën ngaa jaar si 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala nga jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05. Di nuyu, di ziar bu baax a baax a baax suñuy naataango, di nuyu aussi Oustaz Bachir Mbaye mi nga xamante ni si moom moo nekkoon suñu invité vendredi passé si seen Keppaaru Daara yi. Oustaz, yaakaar naa wax nga léegi lenn si Cheikhul Khadim, si kan mooy Cheikhul Khadim, si Ahmadou Bamba, si ni mu dooree, ni mu gane àdduna, ba ni mu jàngee alxuraan, ni ko papaam Mamour Anta Sali dalalee, waaye ni mu fexe ni mu jàngee alxuraan ba mokkal ko, waaye tamit jàng ulumu shar'iyya, waaye nekk jàng xam-xam ba doon koo xamante ne si wàllu way kéemtaan la si. Waaye bëgg na maa ñëw tamit ñu ñëw si ay jëfam yi nga xamante ne si moom Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu amal na ko ba tey mu nekk koo xamante ne si ku ñu ràññee la lool, macha Allah.
Macha Allah, oustaz. Sëriñ Tuubaa ay jëfam buñ koy wax mën nañ ko wax fii ba safarta du jeex. Ndax Seexul Xadim bi mu ñëwee dafa am lu mu fekk ci Sénégal.
Muy lan?
Dafay fekk ay buur. Fekk fi ceddo. Fekk fi tubaab bi. Ñaan siin, buuru siin, buuru Jolof, buuru Saalum, buuru nangam, buuru nangam. Mu nekk nga xam ne foo jaar rek, côté boo jaar am na ko ko moom. Waaye ñun ñëpp boo xool nekkutoon moomeel goo xam ne islam moo leen ko moom loo. Moomeel lu ko ëpp sa morom doole not loo.
Wallaay.
Léegi ñoom bi ñu ñëwee, ñoom buur yooyu, ñoom fett lan amoon ak jaasi. Di notante seen biir. Tubaab bi ñëw dugg seen biir, defar fetal ak kënu. Wan ne leen na ngeen di noté, kon man tamit damay ñëw jël li ma moom. Ñëw tamit di not. Am na ñoo xam ne tamit Sëñ Tuubaa fekkoon daf ñoo xam ne doon nekkoon ay nit yi diine, doon xeexal islam, doon ay mujaahid. Ñoom tamit bi ñu dikkee, ñoom tamit daa nañ jihaat ak tubaab bi, waaye ci méthode jihaati ak fett. Ba tubaab bi rey na ci lu bare bare. Ñoo xam ne doon nekkoon ay ñoo xam ne islam rek moo la ñor. Ku mel ne Seexu Omar ak ñu mel noonu. Tubaab bi ñii jàpp ne leen, faat leen, ñii mu ne ko Sëñ Musaa Ka waxee ca na tokke kerkeraan law lu yaay. Ñii muy dàq leen ñu génn réew mi. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee nag Ci environnement boobu mu yaroo màggee fi ci Zahir, c'est la gis na moom am na lu mu war a taxawal, te li mu war a taxawal mooy fexe ba la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sampoon mu tam dem ba raaf ba mel ne maanaam miirub li mu ko waxee ca tës du subaan, dem na ba mel ne miirub kër bu raaf. Xam ne suna si Yonent bi, waaw, suna si Yonent bi dafa dem ba mel ne miirub kër bu raaf.
Muy lislaam.
Kenn gis nga xam ne kon kenn yaa ngi fi waaye miir bi moo raaf.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa war a ñëw war koo sulliwaat nag, war ko defaraat. Xam ne léegi mu gis ne méthode bi ñee jaaroon bu fa jaaroon mën naa am la mu bëgg du ca àgg. Mu ne beneen méthode.
Moo tax kenn ku nekk ak méthode bi nga xamante ne si moom ngay xeexee.
Moom ngay xeexee. Bi mu ñëwee day jàngale ci biir daara waajuram. Waaye buy jàngale ci biir daara waajuram, day wax ba tàgg mu leen xam-xam de neex na lool, waaye am na lu ko dàq.
Muy lan?
Lu ne leen ma ngeen Mbàkke Mbàkke lan moo dàq Alxuraan ak lu mu ko dàq? Mu ne ko fexee ba bu demee ba malaaka yi di déyante nga dégg la ñuy déyante.
Macha Allah.
Waaye loolu am na ñu mu jaaxal jamono boobu, ndax jamono boobu demoon na gis ne lu jàpp ne loolu mu mënta ne.
Waaw, loolu moom dimension la, tolluwaay la moom.
Dimension bu kawe. Waaye loolu lépp mi ngi doon waxambaane ji zaahir nag, nekk ci biir daara gi di jàng ak a jàngale. Waaye dem na ba waajuram bàyyi ko daara ji. Léegi diggante boobu mu leen jàngale, xekk ma bi muy jàngalee si lay jaarale mission bi mu bëgg def ci xel yi.
Macha Allah.
Nga xam ne ku mu jàngal pare dana la bàyyi message boo xam ne da ngay dem ba toog sa téesab téer di xalaat li Sëñ Tuubaa wax. Moo tax keroog bi nga xam ne waajuram génn àdduna, léegi nag c'est la doog daal ne ah yonent bi ne ko nag fas da bi mu atumar jógal woote, wooteel na làqukaay la, rawukaay la. Bi nga xamee ne woote, waaye Sëñ Tuubaa jëfam bi gën a rëy keroog bi nga xamee ne waajuram génn àdduna muy Maam Mor Anta Sali, sëñ Tayba daal koy taxaw. Sëñ Tayba bi mu ko taxawoo ba pare daal ne ñu war koo ñu doon def ñoom mag ñi di maanaam kàddu yi sant, kàddu yi maanaam sargalante.
Gërëmante yooyu.
Ñu ne ana Ahmadul Xadim. Sëñ Tuubaa daal di jug def ñetti jéego daal di toogaat. Ñu ne ko jeesil, mu ne jëru may jegees ndax ay teggi dama muy ko daal di jéggu mbooloo. Mu ne wax leen, bu leen waxee naa ko dégg, bu aajo tontu dinaa ko tontu.
Macha Allah, kooku Cheikh Ahmadou Bamba.
Ñu ne ko ñoo ngi lay jaale sa waajur wi. Na ko nag ginnaaw ba dañu laa bëgg a dénk nag kilifa gi fi nekk, muy buur bi fi nekk, ñu dénk la say dénk lay mbiram fa ka sa bàyyi féete woon nga féete ko fa, muy la joor.
Muy Lat Joor. Loolu war a mu bind xasida ba.
Waaw.
Xaaloo li war.
Sëñ Tuubaa daal di ne leen man de lépp loo xam ne àdduna la ak lu jëm ci àdduna ak lu jëm ci wàllu buur, man doyal naa loola.
Wallaay.
Ba ma waxee loolu dënn yi daal di rëcc, sëñ Lamine Diop Dagana neen dënn yi daal di rëcc. Ñu am xel ñëpp na xam ne ku bëgg gis ëllëg ku yéeme na nga xool kii.
Wallaay.
Ñu gàtt xel ne kii de lii kii de dootu tekkeeti moom. Lu tudd en tant que lu toll ne premier ministre ñu la kaay ne fa la ministre de l'intérieur ngeen la du bëgguma.
Waaw, parce que
Jamono boobu loolu la doonoon.
Wallaay, wala président.
Wala président boobu moo nekkoon mu atte ka la ko bëggoon a fal atte. Mu jege la joor di ko atteel. Ci jamono boobu ak loolu ni mu fooree.
Wallaay.
Bi ko coow la jeexee nag seen na kii ab dof la ki war ko defee wëral kii. Si la wax xaaloo si la bind ñaari xasida xaaloo safihun. Am ñu ne nee naan damaa dof. Lan moo tax ñu damaa dof? Ngir sama bët fa mu tege ak seen bët fa mu tege bokk. Moo tax ñu sama kon nit ñi yàgg na nit saa bokk nit ñi moom saa bokk boo bokkut ak ñoom gis-gis léegi ab dof la lay daal di la traité.
Ñu traité dof.
Waaw. Waaye mu bind xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini tuxu jawaa Isa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbi ya rabbi waktafaytu bii wala sura bi xayri xilmi wa diini wala sa arjo wala axsa wala malek li annahu jàlla yox ne nii wayoon jiini.
Wa diin. Wallaay.
Mu ne nee na damaa dof. Lan moo tax ñu damaa dof? Ngir li ma jéngut jëm ci buur yi. Tama nag fa xultu xasbiya rabbi. Loolu ndaw lu nekkoon nga ciy déggee loolu. Te li mu def boobu waxambaane la.
Yàlla wallaay.
Yàlla doy na ma
Mu ni Yàlla doyloo ma te doyloo naa ko.
te lu dul xam-xam ak diine gërëm ma ko.
Gërëmuma loola.
Wala sa arjo wala axsa si wala amul ku may ragal baa ku may bàyyi xel ku du Yàlla.
Si waa malikin ku du Yàlla.
Li annahu jàlla yuux nii nii wa yun ji nii Yàlla mooy musal te moo may musal.
Wayun ji nii moo lay mosal wallaay. Loolu boo ko gëmee rek da ngay noppalu.
Waaw. Xasida googu sëñ Abdou bokk na li ma njëkk a dooyee ndaw, li ma njëkk a marqué sama dund ma def ko yóbbal loolu xasida googu si la bokk. Ndaw lu nekk boo tollee foofu nekk ci àdduna, lu àdduna bi sensé sensé, waaw, fa nga nekk lu mu bari bari koppar te muumoo ko sa yoon nekku ca.
Saa. Surtout fi jamono toll léegi. Déedéet.
Waaye xam-xam boo ko dee jàng lu mu bari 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 na nga jiital ragal Yàlla, taqwa ngay jiital ci lépp lu mën doon.
Taqwa.
Lu la mën a ger na nga ko bañ. Ndax Sëñ Tuubaa bu fekkoon ne boobu àdduna rek moo ko ñor, kon dafay bàyyi daara ja dem féete foofu. Jamono boobu nag c'est la commencé na nit ñi di commencé def attention ci moom nag. Ndax histoire boobu ak wax jooju kii mosu koo wax ci tund woo ku mel noonu.
Ndax jub moom boo ko bëggee rek faaw lu ñuy wax taqwa da nga koy am.
Ndax waaw, danga koy taxoo.
Waaw, ragal Yàlla day am. Bu ko defee jub daal jub doo ko mën a am.
Njub mën a am, njub mën a am, njub mën a am. Léegi nag Sëñ Tuubaa li ba tey maa ngi ci li ay jëfam.
Mel noonu moom lay wane foofu.
Kon jëf jooju rëy na. Léegi mu daal samp nag. Dana bëgg a samp muy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu xëyee xëy daal ne ah sunu borom kat subhanahu wa taala moo ne ma wooteel.
Ba ko Yàlla ne fasda bi ma tu'mar wa'rid anil jaahiliin.
Waaw, waaw, ay jaahiliina nga waxante ja ñu ñëpp nga xam ne man yow ndawul Yàlla nga. Waaw, Yàlla la yónni.
Yàlla la yónni.
Sëñ Tuubaa ne loolu koy dal.
Macha Allah.
Ndax damay wax ne maanaam Mursal ñëwatul, waaye nubbu mën naa ñëw ba tey. Ndax suñu borom daa am mission ñu muy jox ay mission. Ñu tuddee ñoo xam ne dañu tuddee al mujaddid.
Al mujaddid.
Sëñ Tuubaa nag boobu ne moo nekkoon mujaddid ci xarnu boobu.
Dañu wax ne santaay yor dana am benn mujaddid bu ñëw.
Bu ñëw
ngir tajdiid li nga xamante ne si moom moo fi nekkoon.
Waaw kay, ma ko léeg-léeg am ñu ne yeesal war sa am, waaye yeesal dafay am. Yeesal bokkut ak sos.
Déedéet, déedéet.
Sëñ Tuubaa susul. Dafa yeesal.
Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu Ahmadu.
sunnatuhu ghara wa inni Damaa ñëw ngir li yonent bi indi woon, ma ñëw yeesalaat ko.
Kooku
wala damaa ñëw ngir njàmbaas. Yonent bi dafay bàyyi woon loo xam dafa dem ba appartement bi tilim na, peinture bi yàqu na, courant baa ngi takk, rigole yi yàqu na, ma ñëw ngir defaraat.
Nga ñëw ngir nettoyé waat yëpp ngir nit ñi mën koo jariñoo.
Yëpp defaraat Waaw.
Mi ngi mel ne rek
ci mu jaddit bokk na ci ruuram tamit. Mu fekk lu duggoon ci mbir mi te bukk te mu Fekk luñ ca génne mu dugalaat.
génnee ko. Mu dugalaat ko, macha Allah. Loolu c'est très important li nga wax nii Oustaz.
Waaw.
Loolu dafa am solo. Fekk loo xamante ni si boole nañ ko ci te bokk si, nga fexe ba génnewaat ko. Waaye fekk loo xamante ne si dañ ko see génne woon tam bokk si, nga delloowaat ko si.
Waaw, suñu tool loolu ko fi indi woon. Moo tax bi mu njëkkee nag, am na ñoo xam mënut a jubóog ñoom. Ndax ñi doon not deret di muucu deret askan wi, di jaay doole, yor fett ak buur, yor seeni dak. Buñ tey leen di dugg, leen di dugg génn benn dëkk na ku fi fanaan jigéen, ku fanaan tey doon ku fi fanaan doon ab jaam. Dugg ab dëkk lim na ku fi fanaan doon ab jaam. Ñi am doole, ñi mën a am pexe daw génn, ñi amul pexe ñu toog doon jaam. Loolu moo am suñu tool loolu fekkoon.
Am na ñoo xamee nag ñoom duñ nangu loolu.
Du nangu loolu.
Moo tax damay wax des fois dama naan Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, su fekkoonte ne si jaamu Yàlla rek, julleeg wooram yeeg yëfi boppam rek moom moo taxoon ñu génnee ko, kon kenn du ko génnee. Ndax fekkoon na fi ñoo xamante ne ñi ngi doon jaamu Yàlla, di julli, di woor, di ko defee nam ko daan defee, te kenn génneewu leen. Kon buñ ko génnee rek, kon am na leneen loo xamante ne si mi ngi ko doon incarné lu bokkut ak li nga xamante ne si moom la gaa yi doon incarné. Muy li nga wax nii.
Li mu doon incarné bokk na te muy buddi fi biddaa ak xuraafaat, jëlee fi notel ak jaay doole. Suñ toll loolu fa jël te loolu gis na ne mënu koo jaare fenn fu dul ci xam-xam ak tarbiya. Mooy ngay fexe ba yee nit ñi li nelaw ci ñoom, mu yee leen, xam leen ne am na lu dàq, am na lu dàq li ngeen nekk. Mooy lan? Mooy ja yor jaasi ko ëpp doole, mel na ay jën, ko ëpp morom dooleem daal koy lekk. Loolu mu fi xewoon.
Xewoon.
Nangu alalu jàmbur, jaay doole. Soo neexee nga yor ay jongoma, loolu neex nga ci takk te amul limite. Fa la neex fanaan soxna si jàmbur, amul loo ci xalaat. Sëñ Tuubaa ne am na lu dàq loolu. Lan moo la ko dàq? Mu ne jaamu Yàlla ba yëg caf ko ak jaamu Yàlla. Ma ngi ne loolu nu ko mën a amee, mu tëriñ ci aw yoon. Daan ne loolu kenn du ko amee, maanaam al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya.
Nuurun
Xam-xam du kon te boobu am na ñoo xam jàngoon nan ba bu njëkk soo masaan a bëgg séet, boo masaan a bëgg soxna, léeg-léeg da ngay sol caaya ju rëy, soo demee léeg-léeg nga daal di taaxuraan fecc lool, boole ko tare Alxuraan, di tecc, di fecc, di wëndeel, di fecc doon jël. Boo demee ba ñëpp ne mokkal nga, nga xam ne ñu ah mokkal na, kaang mi mokkal na, kaang mi daa sol caaya ju rëy ji buubu. Sëñ Tuubaa ne ko Alxuraan am na beneen xar kanam bu war a gën a rafet bi.
Dafa mel ne Oustaz, loolu Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba liggéey na si lu am solo. Xam naa da nga ci teg ci loxo mooy que ni bu njëkk nit ñi bu ñu mokkalaan Alxuraan, day mel ne dañuy am benn fête boo xamante ni bu ñu ko defal boo xamante du méngoo ak li nga xamante ne si loolu la mokkal muy Alxuraan. Sëriñ Touba bi ñëwee liggéey si liggéey bu am solo, nga xam ne nit ki bu mokkalatee Alxuraan am na beneen bët bu ñu koy xoolee bu bokkut ak li nga xamante ne si comme ni nga ko waxee léegi léegi léegi. Su ko defee rek xam naa tegal foofu sa baaraam, ñu ngi siy ñëw di nuyu ñi nga xamante ne si ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax si seen rajo Baol Média sur la 88.5, di wax ne yéen a ngi ànd ak Oustaz Lamine tey si seen keppaaru daara yi fii si rajo Baol Média, di leen jaajëfal bu baax a baax si topp gi ngeen ñi topp, di nuyu xarit yi ak soppe yi bu baax a baax a baax. Waaye di wax rek ne képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun si seen émission keppaaru daara yi tey ñuy waxtaanee kan mooy Serigne Touba ak ay jëfam, waaye si Ahmadou Bamba tamit ak bennale gi nga xamante ne si doon na ko bennale jullit yi, waaye sabab bu nga xamante ne si lan moo sabab tukki bi ci demam si géej gi, waaye demam ko bi mu dellu see tamit lan la indaale. Loolu lépp bëgg nañ ko waxtaane tey, ñu ànd seeg al Oustaz Lamine Diop. Waaye képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun si waxtaan woo, mën ngaa jaar si 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, baa nga jaar si 600 88 628 19 05. Oustaz, xam naa ñu ngi woon fii nga xamante ne si Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee fekk ñi nga xamante ne si ñoo daan mokkal Alxuraan, boo mokkalee Alxuraan ba pare nga xamante ne dafa mel ne dañuy def benn taaxuraan wane ne yow mi mokkal nga Alxuraan. Moom bu mu ñëwee dafa ñëw wane beneen facette boo xamante ne nit ki bu mokkalee Alxuraan ni ñu koy xoolee nu bokkut ak noonu nga xamante ne si noonu lañu ko war a xoolee. Na Alxuraan doon na loo xamante ne si yaakaar soo ko mokkalee am na beneen comportement boo xamante ne si moo war a nekk si yow lu dul ñuy day géewal nga am yeneen ñooy def.
Macha Allah, xam nga Seexul Xadim bi mu ñëwee, radiyallahu anhu, dafa jël Alxuraan teg ko foo xam tegu fa dara. Li mu njëkk a def mooy dafa jël Alxuraan Defal ko ay bibliothèque. Defal ko lal yi gën a seer ci jamono boobu. Defal ko néeg yi gën a seer ci jamono boobu. Parfum yi gënoon a seer, misk ak libin ak yu demee noonu. Moo daa sotti kaamil nga xam ne daa jël kaamil yi Alxuraan teg ko ci kaw, jël ji moom daal di tëdd ci suuf. Donte ay tëddam daawut bari. Ndax Sëñ Tuubaa dundam gépp daana dallu, waaye damuy dallu mooy nee na mag ñi daan wax naan fekkoon ne dañ koy xamee daana baraada boo ci tegee ndox, teg ko ci taal, diggante boobu muy bax tàngoor taal bu jaar diggante bu bax ab dalloom daawul yàgg noonu, te du ko xaar te du ko nekk te du tëdd. Àggoon na foofu. Waaye jamono boobu kenn mus laa wax ne Sëñ Tuubaa ni ba ma fekkee mu tëdd ci lal ba. Doo ko dégg. Waaye da ngay fekk mu ne néeg boo mosaan a dugg, la gën a foor mooy lal ba gën a foor, mbàjj ma gën a foor, parfum yi gën a foor, Alxuraan la koy jox. Loolu njëkk jël. Daana xëy di jënd ay téeréem, ku masaan a bind kaamil indi ko, mu jox la loo xam ne da nga bay ñett nawet doo ko am. Loolu Sëñ Tuubaa, loolu nga xam ne ñu mag ñi àggoon nañ ci bind kaamil moo leen gënal dem bàyyi. Ndax saa boo bindee kaamil ba mu àgg ñëw jox ko ko, dana la jox loo xam ne mën ngaa bay am nawet ba mu daanu ngay jaay ko te doo ko am. Kon gis nga, kon mi ngi xëcc nit ñi ci Alxuraan mi tax. Ñaare ba àggoon na ci képp ko mokk Alxuraan danaan ba mu nekkee njaareem, nga xam ne tubaab bi da ko faa téye, ñu may ko ne ko 40 personnes, 40 personnes moo lay gis ci suur bi. Dane 40 personnes yooyu saa boo xamee ne ñëw nañ, na ngeen tànn ñu mokkal Alxuraan ba dugg ba pare ngeen doog a tànn keneen.
Macha Allah, loolu
àggoon na foofu te boobu adduna bépp nga ko si.
Ma ngay wane gëdd gi nga xamante ne si Alxuraan am na ko.
Amoon na ko. Beneen mooy keroog bi mu sancee Daaru Salaam gii, Yàlla dogal taalibe yi ak daara Alxuraan ji ak daara xam-xam commencé jaxasoo nit ñi. Ba ñuy jàng Alxuraan commencé jaxasoo commencé am. Dafa woo Sëñ Mbàkke Buso daal ci diisoo ak moom. Na ko dama bëgg kat ma xool nan laay def ba daara Alxuraan ji ak xam-xam ceqali ko nit ñi, ndax nit ñaa ngi commencé di rax rax taalibe yi. Loolu moo waral mu dem Mbàkke Bari Jolof ngir Alxuraan, ngir bëgg Alxuraan du ñoom. Waaye bu ñu xoolee tamit Sëñ Tuubaa bu njëkk daa fexe ba boole mbooleem doomi seex bu fi nekk, wala mbooleem kuy doomam, wala képp ku mu yilif, mu samp daara Alxuraan boo xam ne université bu mag, samp ko fii ci Daaru Alimul Xabiir, Sëñ Abdou Rahman Lo. Nga xam ne muy góor nga jigéen, kon bu njëkk jigéen daawul jàng Alxuraan, da ci ëpp dara néew. Jigéen nga mokk Alxuraan bu njëkk jamono boobu lu néew la. Ndax am na ko mos a ñëw nuyu ko ne ko Sëñ Tuubaa ne ko ana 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 tuut tànk bi, mu ne ko bu doon góor la, mu ne mën naa dal jàng, mu ne ko ba muy jigéen nag kon. Kon ba muy jigéen.
Loolu lay wane ni Jàng amul góor amul jigéen.
waaw. Amul jigéen. Moo ko àggoon na ko tamit képp koo xam ne nii yónni nga la nga doon gone mokkal Alxuraan daana bul daw. Bul daw. Da ngaa li nga yenu daa diis.
Daa diis, macha Allah.
Dawul nangu tamit ñu ne gone naan tuut tànk laa nangu wax, ku mokkal Alxuraan kenn du wax gone.
Ah, déedéet.
Àggoon na foofu.
Waaw.
Àggoon na ko tamit ne Alxuraan képp koo xam ne mas nga koo bind indil ko ko, daawul nangu Sëñ Tuubaa daw amul dara lu mu daan nangu ñaar loxo lu kamil Alxuraan.
Macha Allah.
Ba kon dafa fexoon ba nit ñi gëm leen Alxuraan. Yaa kitaabal kariim. Tuubaale abdin mu da ko faat ba ca raw ca raditu ani mawla bi daan nawra sarax wal xar baa.
Ndeysaan.
Téere bi mooy téere bi nga xam ne moo leeral penk, moo leeral Soow.
soow.
Nga xam ne ba mu dikkee, ba mu ko joxee xar kanam googu, ci la Alxuraan ñëpp commencé jublaat Alxuraan nag. Daa ne Allah, ah, am na ñoo xam ne kat daawuñu nangoo jàng Alxuraan. Waaye boo bëggee Sëriñ Tuubaa fonk ko, naan fexeel ba mokk Alxuraan baa nga bind kaamil. Day fonk fonk koo xam ne alhamdulilah, da naan lii de mosuma koo am, samay baay mosuñu koo am. Ndax daana wax naan ku ne mën naa laa ñàkk ba mu des Daam Abdourahmane Lo. Loolu moo tax ma wax loolu, sëñ Daam Abdourahmane Lo da ko doon jàngale Alxuraan.
Moo doon jàngale Alxuraan.
Sëñ Daam jàngal na la man 2000 nit ba mokk Alxuraan. Am nañu ne ëpp na ko. Sëñ Tuubaa fonkoon ko lool, loo mu fonkoon ko mooy Alxuraan. Sëñ Daam moom ko bi mu wàccub liggéey, sëñ Fallu ak sëñ Mour Moustapha ak sëñ Bassirou ko ñoo ko nangu ci pax mi, ci ñaar ñi ñoo ko yor, ki jàpp ci bopp bi, ki jàpp ci tànk, sëñ Bassirou dugg nangu ko ci pax mi.
Macha Allah.
Ndax dana suñu sëriñ ngi doog a faatu. Nga xam sëñ Tuubaa da ko tegoon foo xam ne ñoom xam nañ ko. Sëñ Daam moom sëñ Tuubaa demoon na ba ne ko Daam, foo teg sa tànk bi, ku fa teg tànkam yaram araama na sawara. Ndax Alxuraan bi mu ko jagleeloon.
Macha Allah.
Kon ko sëñ bi fu mu teg Alxuraan. Nga xam ne fu mu teg Alxuraan nit musu ko faa teg, te nit nag dootu fa teg.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ndax Alxuraan léppam da ko dellu Alxuraan. Ñi doon jàng, ñi jàng Alxuraan ak ñi jàngal Alxuraan ak ñi daan liggéey ci Alxuraan. Daana wax ne bu leen kenn xottil, bu leen kenn defal dara, lépp seen lépp maa ko waral. Ci jamono boobu.
Macha Allah.
Waaw.
Parce que damay dégg ñu ni dañuy wax ne sëriñ bi bu fekkee fekkente ne si am na loo xamante ne si sax naqar na ko, mooy ñàkk gi ñàkk a toog dëkkam bu sell bi di fi jàngale Alxuraan.
Jàngale Alxuraan.
Kon ñi nga xamante ne si ñoo ko fi nekkal di jàng Alxuraan, ñooña kenn amul seen fay. Loolu mooy wane ni moom Alxuraan am na foo xamante ne si fa la ko tegoon. Wax nga ko léegi, daraan lal ab lalam ba mu lal ba mu tàlli, mu teg Alxuraan ci kaw, parfum ko, toog ci suuf di ko tagg. Kon loolu day wane ni fi nga xamante ne si fi la féete woon Alxuraan. Xam ni Alxuraan dafa nekk loo xamante ne si dafa kawe, ndax buñ nee waxi Yàlla la, loolu dara gënatu koo kawe.
Sëriñ bi lépp lu mu Mel ak lépp lu mu am, Alxuraan moo ko may. Moom dafa wax sëñ bi loolu la wan nit ñi, lépp lu ma am.
Loolu la gëm.
Ak lépp lu ma am Yàlla defal, Alxuraan moo ko may.
Dëgg la.
Mu gën daanaka waaye yëpp sax da koy jëlee ci Alxuraan la koy jëlee, ci xuruf Alxuraan la jël di ko way. Jël na par aay di way, jël na par saar di way, ba jël na par araf di ko way. Soo demee nga ay xasida yoo xam ne nii da koy tëggee inna Allaha maana. Léegi nga dégg benn xasida boo xam ne da koy tëggee li laay fi xoroshin. Am na xasida yoo xam ne xulu laa la ko tënkee. Ba am na xasida yoo xam ne ayatu kursi la ko tënkee.
Macha Allah.
Xam ne dama na ba Alxuraan lépp xës bindam amul lu ci génn Alxuraan. Kon kooku day wax ne Alxuraan moom ci la woon moom. Moo tax mu ne Yàlla moo ma may Alxuraan. Yàlla moo ma donloo Alxuraan. Yàlla moo ma sa Alxuraan.
Macha Allah. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan.
Fonk gi mu fonk Alxuraan tax na Yàlla tey defal ko li nga xamante ne si moom la am. Kooku mooy Serigne Touba ak Alxuraan. Kon su ko defee rek, comme ni ñu ko waxee léegi, ñi ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamee ne ñi ngi ñuy bàyyi xel ci waxtu yi ñu toll si seen émission Keppaaru Daara yi. Keppaaru Daara yi nag émission boo xamante ne si day ànd ak ay boroomi xam-xam yoo xamante ne si ñi ngi si gox bi. Tey ñi nga ànd ak al oustaz Lamine Diop, muy jàngalekat fële si Daaru Marnaan. Di nuyu bu baax a baax, di ziar suñu doyen oustaz Xaban Fall.
Macha Allah.
Di nuyu aussi suñu xarit oustaz Juma Ndiaye, ku si mel ne oustaz Gora Talla, doyen Madiama, ni ñu di nuyu xarit yeeg soppe yëpp rek. Oustaz Cheikh Sarr maa ngi koy nuyu di ko ziar, waaye di nuyu képp koo xamante ne si rek yaa ngi ñuy bàyyi xel si waxtu yi, surtout nag ñi nga xamante ne si mas nañ jaar fii ànd ak ñun si seen émission Keppaaru Daara yi. Waaye di wax rek képp koo xam ne ba nga ànd ak ñun si seen émission Keppaaru Daara yi, tey ñuy waxtaane Serigne Touba ak ay jëfam, waaye Serigne Touba ak Alxuraan, waaye Serigne Touba ak benn le gi nga xamante ne si benn le woon na ko jullit yi. Waaye bëgg a ñëw tuuti rek bu demee ba si kanam ci li nga xamante ne si mooy tukki bi, bëgg nañ see ñëw incha Allahu taala, ndax nag dañoo nekk si waajtaayu bis bu mag muy 18 safar. Loolu yaakaar naa ni nekk actualité boo xamante ni si yaakaar naa jullit yëpp, wax du ma wax murid yi, waaye jullit yëpp ñoo koy waajal, ndax nekk na loo xamante ni nekkatul sax yëfi murid yi kese, waaye yëfi jullit yëpp la, ndax Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa ñëpp la. Képp koo xamante ne si da ngay wax ashhadu an la ilaha illa rek, bu sab xol sellee talaab rek, yaakaar naa ne da nga jël Sëñ Tuubaa nga def ko sam Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ñëpp la. Voilà, ñu wax rek képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun, mën ngaa jaar si 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala nga jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05. Oustaz, xam naa kon dañuy daal dem si deuxième tombe bi rek, muy Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Khadim ak bennale gi nga xamante ne si doon na ko bennale jullit ñi, ndax yaakaar naa loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax al ittiqaad dafa nekk loo xamante ne si dañu al ittihaad xuwa, union fait la force. Yaakaar naa jullit yi bu fekkonte ne si li Sëriñ Tuubaa liggéey, yeneen bi liggéey ko fi tey, benn googee noonu am na si mbooleem jullit nekk si àdduna bi, tey ñooy nekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy ëpp doole si àdduna bi. Yaakaar naa loolu sëñ bi xamoon moo tax mu doon liggéey liggéey ba am solo bu toll noonu si ngir benn la jullit yi ñoom ñëpp ñu nekk benn.
Macha Allah. Oustaz, loolu dañ ci tënk-tënk bu gàtt boo xam ne Sëriñ Tuubaa méthode bi mu indi woon ngir yeesale ko suñu Yonent bi, da caa bokk muy fexe ba jullit ñi doon benn. Ndax bi mu ñëwee fekk na fi ay tarixa yu bari. Ay tarixa boo ci xool, boo xoolee dàkkantal ba lay lekk, dafay delloo ci cosaanam. Ndax boo xoolee boo ne At-Tijaani yu, dafay delloo ci Ahmad Tijaan. Soo ne waaw, soo ne boo ne Xaadir, ci Abdul Xaadir Jaylaani. Soo ne tarixa Saasali yu, day dellu ci Saasali yu. Nga xam ne ku ci nekk daal boo xool sa tarixa day dellu ci cosaan li, dafay dellu maanaam ci tafa mi. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee dafa woote ne ana ñi nam ma jëm ci Yàlla.
Al muridullah.
Al murid. Xam ne ku ci génn yaa ci génn sa bopp. Kalima boobu ku ci génn yaa ci génn sa bopp.
Kon jàpp naa ni ak tariixatu muridiyya moom lu yaatu la.
Lu yaatu la.
Tënkuwul si nit ki mën naa nekk, nit ki mën naa nekk sa beneen tariixa te teewul mu ngi si biir Ndax ni ñu ko tuddee léegi mooy loo xam képp koo xamante ne nam ngaa jëm sa Yàlla.
mu ngi ci tariixa. Bokk nga.
Kon bokk nga.
Ah nag ak foofu ak noo namee jëm ci Yàlla. Ak côté boo bokk. Am na murid yoo xam ne mosu ñëw teg seen tànk Tuubaa tey murid la. Xamuñu Tuubaa fi mu féete. Am na benn président bu nekkoon Côte d'Ivoire, sama sëriñ Cheikh Sidi Mbacke Al Mokhtar borom Daaru Salaam, yal na ko Yàlla guddal aw fanam.
Amiin.
Mu ne koo xam ne li mu gis sëñ kooku, li mu gis sëñ Tuubaa, am na ñoo xam ne mosuñu koo gis sëñ Tuubaa te mosut a teg tànkam Ba Tuubaa gi xamu nu mu mel.
Tuubaa.
Kon Sëriñ Tuubaa dafa génn ab dëkk, Sëriñ Tuubaa dafa génn am réew.
Kon loolu day dëggal lam di wax naan loo ma jege jege te nekkoo si ndigal yi ak tere yaay ki ma Waaye loo sori sori te nekk si ndigal yi ak tere yaay ki ma jege.
sori. Waaw, nekk ci man ak nekk sa bopp bokkuñu ay fay.
Macha Allah.
Léegi baatu murit boobu Sëñ Tuubaa yëmu ci bind ko, waaye du ko pratiquer. Ndax Sëñ Tuubaa amoon na ay xarit ci waa kër Cheikh Sidel Baba.
Macha Allah.
Kër bi Cheikh Sidel Baba wàcc liggéey, Sëriñ Mbàkke Buso la woo, ànd ak Sëriñ Musu ak Maam Cerno ñu jaareel ko ko ca Murtani. Te kooku bokkutoon ci saraxa murit. Diggante alaaqaam ak Cheikh Abdoulaye Niass, ñëpp xam nañ ko. Xalaa Sëñ Mbàkke Buso ak Alaaji Maalik, ñoom ñaar bokk nañ kër Sërif fi ñu doon jàngee.
Kon Sëñ Tuubaa yi dafa nekk ni ko xam dafa ubbeeku woon. Sëñ Tuubaa jëlu tënkuwut.
Universel loolu.
Waaw, tënkuwut. Léegi nag ñu ñëwee dem bëgg koo tënk nag. Ñu am melokaan, waaye Sëñ Tuubaa bii doo xam nga la mooy murit, mooy ki jël xolam jébbal ko Yàlla, ngoreel ko, goreel ko ci mbooleem lu niroo ak njaam. Ba mooy murit. Léegi ginnaaw bi nga dem bi mu wootee loolu da koo pratiquer nag. Mu daal ne képp ku bëgg Yàlla ak foo mën a bokk ak wérd woo mën a yor, ñëwal. Waaye am na ñoo xam sax Sëñ Tuubaa daawu leen jox wérd.
Loolu da xanaa mooy fa kullu wirdin yuridul murida.
Li hadratillahi wala ida sawantimu ilal aw li Jeex na.
wala jiidaani Ahmad Tijaani.
Aw li siwaahuma min axtaabi.
Min axtaabi.
Waaw.
Is kulluhum qatan ala sawaab.
Waaw, ñoom ñëpp luy seen yitte fexe ba jàmm bi jub.
Wallaahi.
Moo tax boo demee Daaru Muxti, da ngay fekk ko yor wirdu Tijaan, Daaru Muxti yi ko yor wirdu Tijaan nga fekk.
Loolu mooy bennale.
Benn. Am na wirdu wu naan musabbahatul xasra. Musabbahatul xasra lu yàgg la. Moo jiit Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek laa joxe.
Macha Allah.
Wirdu xaadir Sëñ Tuubaa rek laa joxe. Maam Mor Jaara mii di magam bokk ak moom ndey ak baay, Sëñ Tuubaa ko yeesal wirdu xaadir. Moo ko yeesal la. Kon Sëñ Tuubaa ne dafa ubbi ko woon. Léegi nag kon dëgg-dëgg mooy benn, Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir benn la jullit ñi, ndax boo demee si xës gum naan mat la ba sifaay lu mu fa wax, suñu borom na nga boole xolu jullit ñëpp. Te bu noonoo, na nga def ñu soppante, nanu bëggante.
Moom kay buy ñaan daanaka moom julli la.
Waaw, jamial muslimin la wax.
Waaw, jamial muslimina.
Nga dem ci farit bi jali Moustapha an hummati, xeetu yonent bi la fi ñaan, ñaanu boppam de, ñaanu ak njabootam. Nga dem ci mën la bu foo sëy ni ba tey jullit la si ñaanal. Waaye àgg na ci ne képp kuy wax laa ilaha illallah bu leen ko noonu. Léegi génn sax léegi maanaam tariixa. Léegi dañ ne képp kuy wax laa ilaha illallah, moo xam ne mi ngi pratiquer diine, moo xam pratique yow soo yoon nekku ci.
Bu leen ko noonu.
Bu leen ko noonu. Moo xam doon tëb jullit la, waaye ma ngay def loo xam sax dafa safaanu, yow soo nekku ci. Bu ko
Loolu nag oustaz, dafa mel ne njàngale moom Serigne Touba joro jàngale dafa mel ne dafa joro, dafa desee dugg si ñenn ñi si taaliba yi, ndax des fois da nga gis koo xamante ne si dafay wuyoo ne moom mi ngi bokk si tarixatul muridiya, dafay contre lool ki nga xamante ne dafa nekk si beneen tarixa.
Waaye xam nga dafa am.
Dafa mel ne am na koo xamante ne mi ngi si ligne bi 88, kooku daa mel ne rëcc na. Waaw, mën ngaa jaaraat si 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaaraat si 88 628 81 08. Oustaz, comme li ma la ko waxee léegi, dafa mel ne njàngale moom nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daf ko jàngale, yaatal ko lool ngir bëgg jullit yépp nekk benn, te benn jullit yi bu amee yaakaar naa ne ndamal lislaam lay doon. Waaye dafa mel ne dafa desee am ñoo xam ni njàngale moo dafa desee dugg seen bopp, ndax dañuy jàpp ne ñoom la ñu nekk, ku sa nekku rek la nga nekk baaxul.
Waaw, xam nga loolu dafa am tuddee tarbiyatu ruuxiya. Murit dañ koy tarbiya ba dootoo xàmmeeti ki moom ak yow mi moom ak lan moom. Foofu daam fay àgg, da nga fay àgg. Ndax am ñoo xam àgg nañ foo xam ne nii mënuñoo bañ sax ab yéefar.
Déedéet.
Am ñoo xam àgg nañ foofu. Ab yéefar sax mënuñu ko bañati. Kon ki nga dem ba ki dem bay ràññee dafa mel ne amul mafhum ci dégg Sëñ Tuubaa, amul fahum ci déggu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne mi ngi seede na Yàlla mooy buur, bu leen ko noonu. Noonoo nag waxut bu leen ko xas de, ŋàññi moom wax ko, waxul noonu, noonoo ci xol lay nekk. Kon boo àggee yow di ko ŋàññi, kon yow déggu Sëñ Tuubaa. Noonoo la wax, noonoo nga xam ne ci xol lay nekk. Ah, di def maa moom dara, man kay sëñ moom ku ci waxul dara sa mbir sa yoon nekku ci yow. Sëñ bi amul kenn ku ko bañ. Ku bañ sëñ bi bari na ñoo xam ne nii léegi ñu wax Sëñ Tuubaa loo xam ne nii du ñoom de, danoo dëkk ak koo xam ne nii ma ngay wuyoo ca tur bokk ca tarixa ba te na muy doxee doxin wu rafet wu ñaaw, moom xamut Sëñ Tuubaa, mu xam ko ne bu dee ñëpp de nii leen mel. Kon man murit gi moom tey na sama xel.
Oustaz, yaa ngi wax lu am solo.
Waaw.
Parce que des fois nit ñu àtte ko. Maanaam des fois ñu àtte tarixa bi wala ñu àtte benn mbir si jenn jëmm joo xamante ne si moom lañ gis rek na mu mel rek. Ñu jàpp ni loolee noonee mu mel la muy woote woo noonu la mel, wala képp koo xamante ne si yaa ngi woote woo sa loola noona nga mel, te loolu tamit njuumte la, oustaz.
Waaw, njuumte lu rëy la. Donte nit ñaa ñu ngi ci liggéey liggéey bu rëy. Ndax bu njëkk ñun tuddee wootekat yi day am ñoo xam dañ takk seen rajo ci mbedd yi rek. Mbooloo dajaloo ñaan Sëñ Tuubaa muus ma, Sëñ Tuubaa gaynde ga, di jaxase xissa yi. Di wax loo xam ne nii amul benn alaax ak sëñ bi. Dañuy wax baat boo xam ne sax da ngay takk sa nopp ne xam ne lii bu fekkoon ne tey jii jamono sëñ bi dañ leen di dugal ci roq caw cawal leen. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa indi sunna su leer. Indi njàngale mu leer.
Waaw.
Waaye indi na tamit benn la boo xam ne mbooleem, ndax Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne bi ñëwee Sëñ Tuubaa seeni waajur ay tijaan lan. Bi ñëwee Sëñ Tuubaa dina yeesalal seen wird, ne delluwaat leen seeni waajur ngeen yor leen ban làqu. Ñooy nekkaat fa yor seen wird, seen wird dafa yoroon, waaye teewul ni seen xalaaxa ak sëriñ bi léegi am na connexion. Sëñ Tuubaa di leen duy ñu nekk seen waajur. Waaye Sëñ Tuubaa àggoon na ci Mboolem koo xam ne nii maanaam nekk ab jullit foo mën a nekk boo bàyyi ko ba ñëw ngir moom, Sëñ Tuubaa di la tiitee goo xam ne boo demee nag ña nga fa bàyyoon ñu ànd ñëwaat ak yow. Ci teraanga ak teral la. Waaye Sëñ Tuubaa mus la wootee mën a individuel. Musu ko woote. Beneen mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi tey def lu juyoog yoon wi. Loolu Sëñ Tuubaa dañu ko wax. Sëñ Tuubaa dafa ne tallaahi laysa yanfau sax sa gada inda hululi ramsihi xayri huda. Man Sëñ Tuubaa maa ngi waat ci Yàlla, képp koo xam ne juboo soo wàccee ci bàmmeel danga ko réccu. Daal di waxaat ne rajaa ul jannati bila taati sunnatul ma xurun yaati, ku yaakaar àgg nangoo topp suñu yonent bi war nga sa bopp.
War nga sa bopp.
Léegi yow mi nga xam ne ngaa dem feneen dafa def loo xam ne nii dañ ciy xebet yoon wi. Léegi xamul yoon yi, xamul luy Tuubaa, xamul kuy sëriñ bi, xamul lu sëriñ bi bind. Daanaka kii murid la, ah murid yëpp a yam.
Surtout nag.
Léegi koo xam ne nii dafay salte lool, nga jégal moo ci baat bi, kenn doo xam ne muy sol xeetu ci leen woo xam ne doo xam fu mu bokk ak fu mu ko jëlee. Takk lu ne jagar jagar, kenn doo xam ne muy nuru. Nga wax mu ne man murid la.
Su ko defee nag ki xamul lan mooy al muridiya dafay daal di atte, dafay daal di juger rek kooku noonu. Que ni murid yëpp nii lañ mel. Ñii kat li ñu yor nii lañ ko appliqué. Fekk te sax kookee loolee mu noonee muy doxalee moo dul mbir ma.
Waaw, xam nga dafa am sama benn xarit boo xam ne maa ngi koy ñaanal su moom gën a guddal aw fanam. Dafa nekk université ci réew naar yi. Bi mu nekkee bi université bi mu gis am gaa yoo xam ne dañuy bind ay journal di xas murid yi, di bind si école bi di wax lu ne murid. Te ñoom xamuñu ne moom murid la.
Dëgg la.
Waaye ñoom moom jàpp ne moom du murid sax ndax ni comportement ak ñoom. Waaye bu julli jotee 4 heures du matin mu yéene neen jug leen ñu julli. Balaa tëdd ñëpp danañ nelaw mu doog a tëdd, mooy tàngal café gi di leen jox ñuy naan. Bu lekk jotee bu ñu lekkee pare mooy ramas bagage yi ba pare moo leen ëpp ñëw ci jàng. Ñu waxtaan benn bi benn waay rek, foo dëkk? Mu ne ko man maa ngi dëkk Sénégal. Mu ne ko Touba. Mu ne ko foo dëkk Touba? Mu ne ko man murid laa. Mu ne ko murid ban? Xanaa du murid yi gars yi wax fii. Mu ne ko murid laa de. Mu ne ko kon, mu ne ko ndax yow murid pire nga, murid yi may dégg? Mu ne ko murid laa de monte.
Wallaay.
Mu ne ko lu tax yow nii nga mel nii te ñi ma xam mënuñu ko? Mu ne ko man nii ma mel nag moo di murid. Ñee nan mel nag dañ caarax. Ne kooku foofu ñooñu fa lan jaare ne kon nekk te yow am na ñoo xam ne moo ma ko nettali, am na ñoo xam ne ñoo ngi diingat léeg-léeg yoon wi te lay war ñu koy diingat mooy benn nit koo xam ne nii jàngu sëriñ bi, déggu sëriñ bi, xamul sëriñ bi. Ndax Abdu fecc bokku ci murit.
Déedéet, déedéet.
Tëgg bokku ci murit.
Déedéet.
Takkilam bokku ci murit.
Déedéet.
Lu ne nga takk ko dajang bokku ci ak murit. Murit mooy yoon wi gën a civilisé ci yoon yi. Mbir nag lu yàgg am rax. Sëñ kii ko wax, sëñ Moussa, sëñ Bay Jaxate.
Waaw.
Waaye Bamba nee na lu weexut bokku ca. Képp koo xam ne xumaan nga, des na la fëgg nga wàcc.
Tamit dëgg.
Kon koo gis mu mel noonu xam ne xumaat la. Xumaat ci or nag moom dañ ko jox tëgg bi rek mu fëgg mu wàcc baa mu xool nu mu def. Rax mënut a ñàkk.
Wallaay.
Kon dafa am loo xam ne rax la ci yoon yi. Ndax nag woote bi Yàlla moo bindoo noonu. Woote bi Yàlla bu demee lu mu gën a yàgg day gën a am lu ci dugg lu ci bokkutoon. Waaye nag Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne Seex Faal dina aadoom Sëñ Tuubaa ñag na ñagam bi. Waaye li ruur tool bi mu ngi juddoo ci biir ñag bi.
Wallaay, wallaay. Loolu daa mel ne àgg nañ ca moom.
Loolu àgg nañ ca.
Àgg nañ ca de.
Léegi koo xam ne baayam wala maamam Sëriñ Tuubaa la moo ko tërbiyee defar ko ba mel na war a mel. Mu xëy xëy taxaw jàngi fenn génn ñëw di nga Sëñ Tuubaa day am. Kooko rax la. Gis koo xam ne Sëñ Tuubaa moo yar maamam, maamam nekkoon su fiyanke piir, nekkoon su nuyu, nga xëy xëy daal di kenn xam noo mel te sol sa col tegale téeméeri ba 13 yu bokkut. Takk lu kenn xamut, nanguwoo liggéey, di xëy di wër di wër rek boot sab saak fu ne fu wax nga ne am na fi da bërëb sàngam laa jëm. Loolu murit du yafus.
Déedéet.
Sëñ Mandumbe Mbàkke ay tool la amoon. Maam Cheikh Fall la bi ci ay bigit ëpp na 50 bigit ak nangam.
Serigne Cheikh dama koy déglu si benn nee na ku taxaw si kanam suñu borom mun na luy sa métier mënoo koo tontu. Ëllëg danga boobaa da nga am gàcce.
Da nga am gàcce.
Nee na góor daal nit daa war a am métier.
War a am métier. Kon am na loo xam ne rek yéen ñi nga xam ne ñooy déglu te bëgg xam lan mooy yooni murit, dañuy paas ñëw ba Tuubaa laajte ana lu moo dig murit, ñu yóbbul ne fu ñu ko war a gëstoo ñu xam ko. Waaye léegi ab da ngay gis benn waaye boo xam ne damay gëstu yoonu murit, dajeek am Lamine Jóob rek ci rond-point bi, mu jàppal na kaam yóbbu la ci yoonu murit, yóbbu la fenn fu ñuy tëgg ak fecc, ñuy pàkkal ne mu ne lii murit lii yëf yaa Moo ne murit.
Mooy murit bi. Ak li xew léegi.
Moo tax léeg-léeg gis ku tuub ba pare, ku tuuboon ba pare ñëw ci murit bi daal tubbiwaat na dem ba gis naan la ma bàyyi woon moo gën li fii.
Waaw, ndax dañ ko wanul xaqiiqatu murid yi lañ ko wanul. Loolu nag problème la. Moo tax comme ni nga ko waxee rek, daanaka booy gëstu da nga war a dem fa nga xamante ne si fa nga war a gëstoo.
Fa nga war a gëstoo.
Donc loolu yaakaar naa loolu mooy li nga xamante ne si am na solo. Kon mi ngi noonu rek, yaakaar naa ne Serigne Touba moom mooy ki nga xamante ne si moom dafa yaataloon lépp, benn la woon lépp. Parce que yaakaar naa boo demee si am bi ne sax ma nga fay wax naan machaayixi Seydina al Jaylaani wa salsali maa Tijaani. Donc loolu ki nga xamante ne ni moom moo koy wax, loolu mooy kon wane day wane ni lépp benn la fu waaye manti nekk te Yoon bi ngay nekk mu jëm sa suñu borom subhanahu wa taala rek, yaa ko yaa moom yéen a bokk même yoon, yéen a bokk même logique.
Xam nga loolu li ma jox Li ma wax mooy léegi ne Maam Mor Jaara mi bokk Sëñ Tuubaa ndey ak baay, wirdu xaadir bi yoroon na ko. Sëñ Tuubaa wirdu yëpp la joxe. Wirdu yëpp la liggéey. Sëñ Tuubaa bu mu nee ba suñu borom moo ko bàyyi lépp jàpp Alxuraan, si la bàyyi lépp wirdu, waaye yëpp la liggéey. Ndax am na ci njabootam ñoo xam ne wirdu yi boo nee da nga leen fay fekk. Ndax bi mu ñëwee dafa am lu mu fi fekk. Ay waajuram nekk fi.
Dëgg la.
Ay maam nekk ca. Mu ñëw nekk ca ak ñoom. Ba mu demee nag ba suñu ba ku nekk nag maanaam juflu ba si Ahmad Tidiane defoon, Abdou Khadir Jilaani def ko, Sëñ Tuubaa dafa def juflu bu mel noonu ba suñu borom jox ko fi boppam. Sëñ Tuubaa bi muy jot wirdu murit, mi ngi ko jotee Sarsara ginnaaw tukki géej gi. La ko jot Sarsara. Kon tukki na ci géej gi ba ñëw ba yóbbu ko Mauritanie, mu doog a jot wirdu murit. Kon jamono boobu am na wirdu yu mu daa jëfandikoo, te wirdu yi la daa jëfandikoo. Yi fi fekkoon ay maam yoroon ko, ay magam yoroon ko, ay waajuram yoroon ko. Waaye bi mu dikkee ne ba Yàlla jox ko yëfam nag, seen suñu borom nag jox na ma wirdu woo xam ne mën naa wutu wirdu yëpp, te benn wirdu mënu koo wutu.
Waaw Oustaz, werd boobu moom ndax gars yi ñu ngi koy appliqué?
Waaw, wirdu boobu man maa ngi koy appliqué, man mii di wax yow maa ngi koy appliqué man 10 at. Waaye nag sama wasila moom ma ko jox, Cheikh Sidi Mbacke Al Muxtaar ba mu daw sam. Mboolem ku jublu ci moom, ngay góor ngay jigéen, dala ko jox. Am na ñu ko jox tamit di bare bare. Waaye nag du ñëpp ko jëfandikoo.
Waaw, daa mel ne kay.
Te wirdu yi Sëñ Tuubaa def na góor ak jigéen, mag ak ndaw. Képp koo xam ne bëgg nga boo faatoo doo dajeek benn xisaab ak benn mbugal, na nga ko soxoo suba suba ngoon. Waaye nag dafa am ay surut, sart ya nag moo diis, moo tax ñu bari ñu mën ko.
Wird boo gis am na shurut.
Waaw, ndax sart ya bokk na ca saa boo xëyee na nga jàng Alxuraan ñaari isib ak genn wàll, boo ko mën nga jàng la jàpp na ci yow. Bu dee ku miin Alxuraan nga, ñaari isib ak genn wàll mooy sas fi. Boole ko di ànd di julli ci mbooloo.
Waaw, loolu farata la.
Boole ko bàyyi bàkkaar yu mag yi. Moytu ko bàkkaar yu ndaw yëpp. Muy wax waxi caaxaan ak ay waxi larax. Boole ko xam lu sa farata jëmm. Yaa ngi dégg? Loolu nag mooy boo xool li si sart yi ba tey génn sar génn islam.
Non, génn lépp kay, lépp kay lislaam.
Lislaam la. Moo tax am na ñoo xam ne léeg-léeg nag dana mën na toog ci benn jotaay, mën na waxtaan fii, nañ dañuy bëgg sëñ bi toog fi 3 heures de temps, bu ñu jox du ma xool ñaari fan ñun la lii dafa diis, mënu ma ko. Waaye nan toog di wax seen waxi larax rek, di wax ay wax yoo xam ne kenn waxlawu leen ko. Ñu ko teg ci xam-xam, dañu ko teg ci maanaam xam nga li problème mbir mi. Waxee pas-pas ak waxee xam-xam dañoo bokk.
Déedéet, déedéet.
Sëñ Tuubaa bi ñu woote dafa woot ci xam-xam. Yar ñi mu àndal ci xam-xam. Yar ak njabootam ci xam-xam. Kon booy Sëñ Tuubaa boo koy waxal na nga wax ci xam-xam.
Defar xol yi, defar xel yi.
Defar xel yi. Sëñ si ku mel ne sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, ku mel ne Cheikh Mamadou Bachir. Xoolal ñooñu intellectuel yooyu. Ni ñu meloon. Waaye léegi dangay benn waaye boo xam day jékki-jékki toog ci mbooloo, xamul xaala wala kasiran. Waxee pas-pasam léegi moo wax joo xam sax da ngay jàpp sa gémmiñ. Te Sëñ Tuubaa dafa bind dane yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu. Kan mooy wax ñu mu ne Abdu jaamu Yàlla bi mooy wax, mooy mu ne Ahmadu.
Muy Ahmadu.
Yow beneen tur woo ko mën a moomeel tooñ nga ko. Kon wirde boobu ñu ngi koy jëfandikoo, wirde boobu képp koo xam ne nii, waaye nag day am sa xam rab bi ki la wirde bi ki la koy jox Abdu. Day am ndigal silsila bay. Day àgg ba Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jox diw, Sëñ Tuubaa jox di ko, am na ñoo xam ne Sëñ Saliou mu leen ko jox. Am na ko naan Baye Serigne Touré mi ngi fii. Bu doon na ma jàngal xam-xam, mooy imaamu Darou Manaan.
Waaw.
Moom sëñ Soy boo ko joxoon wird, moo ko joxoon sëñ Soy bu moo ko joxoon werd woowu. Sëñ Soy bu mu jël ko Sëñ Tuubaa. Comme noonu. Sama wasila Seex Sidi noonu la demee. Taalibeem yëpp dinañ ko jox. Man mii ak ba si gone amul aas. Am na ñu am 13 ans jël ko, am na jigéen ñu ko jël. Yoonu murid nag doon dem ba wird moom dañ koo ay jamono dañ koo gaafal. Boo yor kurus ñu ne gone du wird, dañ koo gaafal. Waaye wax dëgg Yàlla borom bi tarixa bi moom daa am wird te nee na suñu borom moom ko jox te ne képp ko saxoo Waaw, ñu am fu la féetale.
boo yoree kurus bu guddee sax ñoo fuñ la féetale.
Te borom wird moom nee na képp ko saxoo wird bi da nga texe texe goo xam ne dootu ànd texe di. Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Mu mel ne rek day tax rek day préparer xol bi ba xol bi du dee. Ndax am na yoo xamante ni si soo koy teewlu, soo koy def sa xol rek day mujj ba sa xol day dee.
Waaw.
Xel mit am na si foo koy concentré day dem ba xel sa xel la day dee.
Day dee.
La boroom xam-xam doo wax naan isa maatal xalbu zahaba rahma.
Waaw, xol bu dee.
Xol moom bu dee moom yërmande dafay daal di Dafay daal di dem.
dem.
Waaye isa maatal aql zahabat xikma. Nee na am xel moom bu dee rek Xarañte dem sa dem.
Xel bu dee xarañte dem.
Wa isa maata damiru nag nee zahaba kullu shay'in.
Waaw.
Kon loolu day wane ni gi nga yooyu noonu mag ñi di def, dañ koy def ngir préparer jëmm ji ba xolam ak xelam du nekk loo xamante day dee si loo xamante ne si du ko amal benn njëriñ. Waaye buy dee na dee si jàng Alxuraan ba miin ko, waaye jaamu Yàlla ba xolam dee si jaamu Yàlla. Nga xamante ne si day doon koo xamante ne si royuwaay lay doon.
Te fi nga wird boobu li ma la ci wax, li ci gën a yëm mooy boo ko tàmbalee di ko def ab diir, da ngay dem ba boo day mel ne ki man attaaya. Xam ne bu naan attaaya bopp lay met. Da ngay dem ba boo ko defut da ngay diis. Te wér boobu da lay yombal yeneen jaamu Yàlla yi.
Mi ngi mel ne rek julli, oustaz, gi nga julli boo ko tàmmee, Buñ noddee doo ko deful day mel ne da ngay am problème.
Waaw.
Tant que jógoo defi ko rek da ngay mel ne ku diis.
Xam nga Daa am bakkan bu bon boo xam ne Moom saa boo ko dee topp moo lii dafa diis, mënoo koo saxal ngir dund la nangam nangam nangam. Waaye mën ngaa jagg moom sa suur waxtu une heure de temps boo xam ne nga taal sa oto dem ba ci jagg wala ab reerukaay toog fa 2 heures de temps jaxasoo ak ay jigéen ñuy xàqataay, nga xam ne na nga koo aada woo moom mënoo ko bàyyi. Te buñ ne la wérd, te wérd bi xoolal mutul 15 minutes. Boo ko mokkalee mutul 15 minutes.
Wax dëgg Yàlla de, Yàlla de war na Li nga siy jëlee de war naa jaral lu ëpp sax une heure de temps.
mutul 15 minutes. Bëgg Yàlla te dafa lay aar ci sa ci ni di la aar defar sa xol defaru, ndax bu dikkee wér yaa ngi tàmbale onze billahi min seytaani rajiim ba néew bika wa suriyatan seytaani ba mu jeex. Onze bi kalimaat laay tamaat min sharri maa
Loolu nag boo fa yemoon moom musal si seytaane.
Bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samii'ul aliim. Bismillahi maasha Allah, te lépp dara gënu ci sunna nag. Sëñ Tuubaa léppam boo ko day delluwaat ci jàngale ngeen.
Moom la mu wax sa bayit ba rek.
Waaw.
Ñëwuma ngir sos dara wala damaa ñëw ngir yeesalaat. Yeesalaat googu nag lépp lu mu def rek du génn sa loola. Kon mi ngi noonu, loolu moo nekkoon Serigne Touba ak benn gi nga xamante ne benn la ko juróom bi. Xam naa waxtu bi mi ngi dem, ñu ngi jëm suñu dernier point rek. Ginnaaw bañ la jaajëfalee bu baax a baax si waxtaan bi am solo bi, di nuyuwaat xarit yeeg soppali bu baax a baax a baax, di leen wax rek yéen a ngi si seen émission Keppaaru Daara yi. Tey nag ñu ngi dalal suñu xarit al oustaz Mouhamadul Amine Diop, nekk jàngalekat fële sa Daaru Marnaan. Moom la ñu àndal tey si émission Keppaaru Daara gi. Xam naa waxtaane moom spécial safar la, ndax ñu ngi doon waxtaane Serigne Touba ak ay jëfam, waaye Serigne Touba ak benn le gi nga xamante ne si mi ngi ko doon benn le jullit yi. Waaye nag ñu fas yéene jëm nag si tukki bi nga xamante ne si tukki woon na ko si géej gi, waaye ñibbi si indaale sëriñ boo xamante ne si macha Allah tabarakallah, looloo waral dis bi safar. Xam naa rek di fàttali rek auditeur ak auditrice Baol Média yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun seen émission Keppaaru Daara yi, tey ñu ngi ànd ak Oustaz Lamine Diop. Mën ngaa jaar si 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala nga jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05. Oustaz, xam naa ñu daal dugg directement si suñu dernier tomb rek, mooy tukki yi nga xamante ne si Serigne Touba tukki woon na ko si géej gi. Ah, bi mu ñibbisee, sëriñ bi nga xamante ne si indaale na ko, Oustaz.
Macha Allah Oustaz, tomb bu am solo muy loo xam ne li gën a marqué mboolem ñi soppe Serigne Touba yi ak mboolem jullit ñi mooy tukki géej gi.
Waaw.
Ndax Serigne Touba dafa am lu mu doon woote. Bi mu koy woote tamit mu dem ba am xol yu mu laal. Mbooloo yi commencé tas di bàyyi ko fu nekk di ko fekk si. Mooy dama la waxoon. Këri buur yi. Muy fépp fu buur amoon fa ay dag rek. Say dag commencé di yëg dégg yëngub sëriñ bi. Ak taalibe sëriñ bi ni melokaan bi am, nga bàyyi la nga jàppoon dem di fekk sëriñ bi. Am ñoo xam ne loolu naqari na leen. Xam ne tukki gi dëgg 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 dëgg. Tubaab bi jékku-jékki daal di woo Sëriñ Tuubaa. Dafa am ñoo xam ne ñoo jaar ci suuf. Jaxase ko tubaab bi na ko kii kat pexe bu jugee. Cheikh Omar Foutiyou Tall ni mu fi nekkee woon. Noonu la bëgg nekkee. Dana day la nga ne sa kaw la jëm.
Mooy li ma la wax rek ne la sëñ bu fekkoon dañ ci jaam Yàlla doo nga ko ñor, kenn du ko yóbbu.
Mu ko tubaab bi daal koy convoqué 1995. Waaye sëñ bi wax ji gën a daw yaram, sëñ tubaab bi muy dem. Bi muy dem dana xusuuri xalam wa ahlu ani tafarraqat.
Wallaay.
Tas nam samay kër. Tasaara sama njaboot. Tas samay daara. Tasaara samay taalibe. Ngir lan? Ngir dund gi ma bëgg a dundal sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg gi ma tagg Rasulullah.
Ndeysaan.
Waaye koroog bi Sëñ Tuubaa bi ñuy dem, am na fit woo xam ne ñëw nañu gis ko ku tubaab bi ma sa convoqué nga am fit lu toll noonu ak xatar ba toll noonu musul am. Ndax keroog bi nga xamee ne génn na këram Mbakke Bari Jolof 95, woo maam Cerno Birahim, woo mag ñi, daal di batale maam Cerno na ko Cerno njaboot gàngoog.
Ndeysaan.
Soo dee mënatoo nekk fi nga xool kër dëkk yi ma sanc, Daaru Salaam a ngi fi, Daaru Alimul Xabiir a ngi fi, dëkk sàngam, dëkk limal ko dëkk ne ko foo mën a dem nga dem fa. Daal di war ca fasaw wa.
Ndeysaan.
Boobu fekk tubaab bi tamit bi mu convoqué Sëñ Tuubaa leet, sëñ bi di xaar ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndigal li ñëw gut, ñoom tamit am nañ xatar ak mer na ñoo ngi déparé Ndar jël si ko. Sëñ Tuubaa dina daje ñoom tund Jeewal. Tund Jeewal la tubaab la Sëñ Tuubaa mu njëkk gis ahlu Badar.
Kon tudd Jeewal la sëñ bi daje woon nag tubaab ñu koy jël si.
Waaw, fa lañ gisee, fa lañ dajee. Keroog Sëñ Tuubaa sa Sëñ Mbàkke Buso, borom xam-xam bu mag ba boo xam ne kenn du ko nattable.
Macha Allah.
Waaw, Alaaji Maalik ne woon na su ma xamutoon matuk Sëñ Tuubaa tax xam ak ni ma xamee Mbàkke Buso ci pas-pas bu rëy bi ak ni ma ko xamee ci dogo gi rek doy na sëkk ma xam ne Sëñ Tuubaa ko man la Mbàkke Buso, ndax ñu ñaar doona bokk nekk kër sëriñ ci ko lay Tiwaawoon. Sëñ Mbàkke Buso nee na Sëñ Tuubaa moo ko nettal na ko. Keroog bi nga xamee ne tubaab yi ñëw nañ tund Jeewal, ñoom ñoo ngi ci garab gee toog, maa ngi ci garab gi toog, waa ahlu Badar ñoo ci gën a garab gi, fa la njëkk gis ahlu Badar.
Ahlul badar.
Waaw. Foofu nag kéemtaan xew na fa. Ndax julli jot na, Sëñ Tuubaa amul ndox mu yees lool, ndox mi jeex. Mag ñi commencé di xool fu ñu war a wuteem ndox. Ñu jékki-jékki am lu jékki-jékki génn ci mboy gi, yor bidon ñëw indi. Duy sax la sëñ bi, duy kàggu yi yoroon yëpp, waaye waxut waxuñu te bi ñu xoolee xarkanam tamit nekkul jeexantal ko dëkk ci réew mi. Kenn xamul ko mu doon ba tey waxul.
Macha Allah.
Kéemtaan googu jaaxal nañu bari. Sëñ Tuubaa nag bi nga xamee nag daal nay daal tubaab bi daal di xëttante ba ne ko da ngay dem, mu leen du ma dem, damay fanaan. Comme yow kun jox convocation waa digóor laa jël si. Nga ne damay fanaan doo ko te dañ koo mujj fekk ci la mbëgg. Waaye bi nga xamee ne dem na ba heure ba jot, Sëñ Tuubaa moo leen jiitu. Fasam mu ñoom ñu xam ñoom ñoo ko waroon a jiital. Moom moo leen jiitu. Ndax booba dañ ne ku ñëwee dañ laa déy. Booba Seexul Xadiim yonent bi déy na ko. Ndax dégg mooy ba mu demee ba gis sëñ Modou Mabé mi ni wax, sëñ Modou Mabé jox ko Asiru ne ko yaa may seeral, maa ngi dem, maa ngi dellusiwaat ba fekk ma ñëw doo faatu. Loolu kat moo ko mas a dégg. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu demee Ndar, dama koy tënk rek. Bi mu demee Ndar, jaar na Louga nag. Ba mu jaar Louga am na mag ñoo xam ne doon ko ñaan intervention. Sëñ Tuubaa ne leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunu borom subhanahu wa taala moo ëpp ci yërmande. Bàyyil ma sama borom. Xoolal kooku fa mu jëm.
Wallaay ñeme Ñeme na fa mu jëm de.
Waaye bi ñu ko convoqué Ndar. Léegi nga dégg gaa yi wax ci mbedd naan biñ di convoqué Ndar, Sëñ Ibra daa dur taabal ji mu jaaxaan mu roose ko nangam nangam, loolu yëpp wax. Sëñ Ibra intellectuel mu weesoon na foofu. Sëñ Ibra ku yëme naa ci ma si ñëw.
Gaa yi de xam naa.
Waaw, Sëñ Ibra daa màggal Tuubaa waxtaan naa bi ne suula màggal. Dañu waxtaan. Ku yéemee ngoog. Yaa ngi dégg? Sëñ Tuubaa bi mu dikkee, tubaab bi dana ko yow nee nan da ngay woote jihaar, da ngay nangam nangam, fekk ne dafa am ku sàcc tampon Samba Laobé. Daa am ku ko sàcc. Tampon ne ko ci këyit, bind leetar, daa ne man Samba Laobé ak Sëñ Tuubaa, yow tubaab bi da nga waaj sa kaw lañ jëm ci. Fekk booba tampon yi daa yàqu, bu tampon yi jeexee daa am fu ñu koy di ko defar. Kooku ba mu demee ba xool ba gis tampon buur bi, dara ko jël sàcc ko, daal di bind leetar fi tampon.
Tampon.
Tubaab bi tampon bi rek jàpp na ne ko kee ko bind.
Moom day jàpp rek leetaru Samba Laobé la.
Buuru
Ndax ñoom tampon rek lañuy sukkandiku.
Loolu moo war a dem gi. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu demee, dañ na ko dégg na da ngay woote nangam, da ngay nangam, dana ana ki wax loolu. Wan leen ma ko ngi ma gis léegi ngeen xam maa nekk ci dëgg wala moo nekk ci dëgg. Sëñ Tuubaa li la wax ñoom. Ñu naan Sëñ Tuubaa dana xul wallaahu ahad allahu samad laa ilaaha illallaah. Sëñ Tuubaa dafa nekkoon ko dal. Sëñ Tuubaa dafa daloon. Daal ne wan leen ma ki wax loolu, sëñ Lim Jóob Dagana ko nett li ma wax de, sëñ Lim Jóob Dagana du waxuma la maa dégg ci rajo wala maa dégg ci sëñ Lim Jóob waaw na dem.
Waaw na dem.
Nee na dane ana ki wax waa wax ji. Wan leen ma ko mu doon léegi mu ngeen xam moo nekk ci dëgg wala maa nekk ci dëgg. Tubaab bi daal di nëxasal ndax boobu ngeen ko yóbbu rek. Léegi tubaab bi dafa daal loolu waxal yow. Fekk na boobu ñoom gis na ne seen nguur mi ngi daanu.
Buur de bu la bëggee fexeel.
Waaw.
Nu ne la lay tuumaale.
Mënoo mucc.
Liñ naan ku bëgg a rey sab xaj da nga koy ji ñu ràmm.
Da nga koy ji ràmm.
Waaye buñ la soxlaa, nu ne lañ lay tuumaal.
Loolu lay tuumaal. Kon tuuma yàgg na fi.
Yàgg na fi.
Gor gu nekk tuumaal nan la. Léegi Sëñ Tuubaa, tubaab bi ne léegi daal li ñu def mooy nan léegi nan jël décision, nan ko rey. Ñu ne ko yi Ñu ne ko nañ ko tëj, ñun bu ñu ko tëjee mbooloo mi fii mënuñu leen a dékku.
Subhanallah.
Ñun ñu ne ko nañ ko génne. Sëñ Tuubaa loolu la ñaanoon boromam. Ndax daa dugg xalu fii ci Daaru Xuddoos. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala maqaam ahlu badar.
Ahlu badar.
La ko doon ñaan seen martaba yéen amoon ci ahlu badar. Yonent bi ne ko loolu wees na, tur deret moo ko daa may te tur deret wees na. Mu ne ko loo ma teg naa ko tegoo ngir ma am ci ma am loola. Si suñu borom na ko, yonent bi na ko: Man yow Xaadim Ahmadou Bamba dama laa bëgg. Te lii maqaam bi kenn kuñ ko mas a teg bu la waxee sart nga deltu Sëñ Tuubaa ne ko roogi de bindu ma ko waxuma àpp yooyu, waaye jëmm ji moom bu ma téye roogi jëmm ji àttan na ko.
Nga deltu ginnaaw. Wallaay ndeysaan.
Mu signé contrat ak yonent bi. Loolu mooy sababu baatin bi. Saayir si nag moom mooy tubaab bi jël si ko. Bi tubaab bi ne nañ ko génne nag, ñun d'accord ci génne gi daal di signé, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ne ko tax? Mu ne boobu maa ngi mel ni xiif dafa am ci réew mi. Ñu sàq yëpp widdi. Ñëpp doo àkk sama sàq. Te dugub nekku ci.
Ndeysaan. Est-ce que Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Kon dem gi su ma demut daana wax naan su ma demut dinaa alko alake. Ndax boobu yaakaar bi bari na. Islam bi jóg yëkkat ba génn gàddaay. Ci sow gant fépp mel na lambaay. Sa Bamba daal ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maa safi kulli jiili maay xaay bu sol fi soodaani maara mu
xam xanu fi wallaay ndeysaan.
Waaw.
Kookoy borom Tuubaa de.
Léegi Yàlla dogal bi nga xam ne suñu borom def na loolu. Mu dem nag ñu ne léegi kon léegi nañ ko fexe ba pesele ko génne ko. Ñu jël ko jëlee ko Ndar.
Waaw.
Ne léegi nañ ko yóbbu Ndakaaru. Diggante boobu am na ñu ne gaynde gi gaynde gi ko booleel. Ñu ne Ndar la, ñu ne Ndakaaru la. Waaye léegi maanaam gaynde gi daal dañ ko am nañu dañ ko àbb. Jël nañ ci sawar bu lay sëñ Moulay Bousso mu ne gaynde ga benn tubaab ba ko moom ñu àbb ko ko. Bu ñu ko àbbee xiifal ko ay fan. Dugal gaynde dugal sëñ bi ci biir Jël gaynde gi dugal ko ci biir. Waaye keroog bi nga xam ne dem na ba jàpp ne moom gaynde gi moom jëfandikoo noonu sëñ bi. Bi ñu ubbee gaynde gi moom fàdd na juróomi nit ci ñoom.
Subhanallah.
Fàdd na juróomi nit ci ñoom. Gaynde gi am nañu dañ koo rey ndax benn waaye moo yor fital ca kaw seen ko muy fàdd mu ne kii suñ ko bàyyi dana jeexal camp bi mu dóor ko bal mu dee. Gaynde gi wax tubaab bi da ko mujj fay na ci xas bu weex taal tax ndax borom dina yóbbu ci yoon. Kii mosoo dégg ci histoire kun mas a boole gaynde gaynde jëfandikoo bëriwul de.
Néew na de.
Ci ñu wax Afrique laa ñu fi doon woote sëriñ. Kun mas a boole gaynde am ñoo doon dawuñu àgg ci gaynde dañ lay dóor bal nga wàcc liggéey. Suñ tubaab dem ñu jëlee ko foofu yóbbu ko Ndakaaru. Iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabuta toor ila jeex bi armaay.
Mabina.
Ndakaaru nee na bu Sëñ Tuubaa tukki géej gi li mu ci daa fàttaliku daa jékki-jékki gësam bopp bi mooy dugal gi ñu ko dugal ci néeg boobu ci Ndakaaru.
Ndakaaru.
Néeg bu xasaw, néeg bu salte. Lu lépp am ci mu daj ca loo xam ne nii kenn mënu koo nettali. Su ko daa nettali mag ñi dañuy jooy.
Ndeysaan.
Li ne ginnaaw nag ba loolu amee ba mu dem maa yomb day gudd ba maa yomba. Ba mu dem maa yomba tamit la fa xew bari na histoire yi bari xisee ba naa cee nettali.
Macha allah.
Waaw. Ba mu bind raditu anil mawla fa la ko bindee ci maa yomba. Mooy bantam yooyu mu sampoon. Daf ko jàkka tubaab bi ñëw daal koy semp tuur ci ndox. Ngir bañ mu laalaat ko ndax dana du laal sobe dana ci tuur ndox bu ñu ci tuuree ndox ba mu tooy du ko laal. Waaye tubaab bi ñu tuur ndox da ko daa tuur ndox ba pare. War a siwu. Jaawale ndox mu tàng ma ndox mu sedd ma. Sotti ko ci yëf ya. Yëf ya futt. Mu daw dem ci sëñ bi. Sëñ bi ne ko delloo sa bopp ci Yàlla. Si la sëñ bi ne raditu ani mawla temps lu si rabba. Si lay wax ne axaasani la xam naanu min kay di man xalaa fa kaara xaali ba barama yomba.
Macha allah.
Bay boo xam bay doo su ma ko wax léegi ndeysaan sax day daw.
Ndeysaan.
Dafa jiw ndax boo dégg mu naan Yàlla xettali na ma ni mu xettaloon Ibrahima ca sawara wax.
Ndeysaan.
Ndax suñu borom bi ko sànni ci am ñaari xës yoo xam ne Abdou. Raditu ani mawla ak ene nii. Su ma koy jàng day jege sama yaram day daw.
Ndeysaan.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne suñu borom sax noonu sànni nan ma si géej gi comme ni ñu sànne woon sa xarit bi sa géej gi ca sawara nga xettali ko.
Sa sawara wa. Ndeysaan.
Ci biir jël.
Moo tax doyloo Yàlla rek.
Doyloo Yàlla.
Yàlla boo ko doyloo loo dugg mën na la saa génne.
Moo waaye moo bi bay boobu bi nga koy Sëñ Tuubaa bi nga ko bind.
Yàlla na Yàlla may ñu doy ñu mën koo mën a doyloo.
Raditu ani mawla mu ngi koy bind. Mu ngi ko bindee maa yomba. Man ba yéen ban san sempee ban tamit sànni ko yéen si di wax tubaab ba tegal teg tubaab ba dënn. Kay bi ñu tabaxee jumaa Njaaréem la sëñ yéen sëñ ñëw fii ci Njaaréem Sëñ Tuubaa ne ko daan na kenn ci mag ñi àndal ak yéen sëñ muur jumaa ji. Mu wër jumaa ji wër jumaa ji yéen sëñ daal di xool jumaa ji yéemu lool. Sëñ Tuubaa ne ko jumaa ji nu mu def sama bant ya.
Est-ce que dëgg de loolu de mooy.
Ah mu ne ko léegi mooy la ma doon ñaan suñu borom may na ma ñaari jumaa jenn jaag ni jenn gi dina ñëw. Jumaa Tuubaa ji Sëñ Tuubaa moo njëkk a bind leetar sëñ Mbàkke Buso la ko bindloo pour ñaan récépissé pour ñu tabax jumaa Tuubaa ji moo ko njëkk a bind. Ñu laaj ko ci 4 millions CFA. Tubaab bi da ko tubaab bi daa trian 4 millions yi. Daa dem ba ca biir mu ne ko récépissé boobu baaxut signature bu baaxut Sëñ Tuubaa dafa ñàkk 4 millions yi daal ñu votal yeneen benn récépissé.
Macha allah, ndeysaan, loolu mooy kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Xam naa comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa tukki bi moom histoire bi nekk na lu gudd loolu loo xamante ni xëy na bu ñu ko toppee sax duñ fi jógee, waaye comme waxtu bi moom daanaka mi ngi jege si jeex, dañuy dugg directement rek si màggal gi nga xamante ne si moom ama xarib incha allah, yaakaar naa semaine dañ des rek ñu mën koo taxawal. Mu doon loo xamante ne si yaakaar naa dégg naa si histoire ñu sëñ bi moo ko njëkk a wooteel boobu en 1900 en 1804 1833 sa njaareem. Waaye lam ba mu ko wootee dani bernde nañ ma berndeel gan yi. Moo tax soo gisee màggal gi daanaka nit ñi dañ gën a concentré wu gën a def yitte si bernde si berndeel gan yi. Léegi nag yow ban yan jàngat nga gis si ni nga xamante ne si noonu lañ ko amalee si jamono ñu toll?
Waaw, xam nga damay wax dañuy wax ne ginnaaw mu Màkkatal Mukarrama mbooloo mu day nii Tuubaa rek la dajale ci àdduna bi. Mbooloo mu toll nii mbooloo xam ne bokkuñu ay waaso, bokkuñu maanaam ay tariixa. Du dajaloo fii rek la am. Te bu dee Màkka saa bu say dinaar jeexee sa reer jeex. Hôtel dañ koy fay.
Waaw.
Amul dañ la fay may. Màkka bu soo dig ni na nangam dan maa may nangam. Fii nag saa boo ñëwee sa lépp dañ la ko yóbbu kan ngay dellu. Paas sax boo sàggan ñu may la ko. Waaye sëñ Fall dafa ndax wax ne màggal sëñ Tuubaa dana woon fu waay def fu waay mën a nekk man ngaa màggal. Waaye màggal si nag sëñ Fall loo ko wote moom màggal si sëñ Fall loo ko wote.
Moo ko woote.
Dane fu waay màggalee baax na waaye Tuubaa gën a sakkan. Sëñ Fall loolu la wax fu waay màggalee baax na waaye Tuubaa gën a sakkan. Fu gën a sakkan nag moo gën. Parce que Abdou Khadre waxoon nee na koor fu waay wooree baax na waaye Tuubaa gën a sakkan koor.
Waaw waaw.
Léegi nag sëñ Fall tamit da koo tënkoon dane xiraatul Qur'aan màggal, zikrullahi tudd Yàlla ak noo ko mën a tuddee, Tudd gu wér nag.
Macha allah.
Am na ñoo xam tudd Yàlla kenn xam ne def. Yor say ndënd, yor say tëggukaay, kanang kanang moom tudd Yàlla. Xol bi boole ko leen Yàlla moom fuwut fuwul wut.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa fuwul wut.
Déedéet.
Kër sëñ Saliou Mbàkke, Yàlla na su moom doon ay leeram. Kii mosu faa dugg màggal Tuubaa fekk ñu fay tëgg. Da war jumaa ne mosoo faa dugg fekk ñu fay tëgg. Kon am tëgg moom akum sabar ak fecc moom bokk ci màggal. Na nga ko boole feneen.
Déedéet.
Ku koy def tamit ngir Yàlla, boo ko mënta ñàkk a def nga génn dëkk bi dem ci àll ba. Ba def tamit mooy jàng xasida. Sëñ Fallu ko teg daa ne xiraatul xasaayid. Jàng xasida. Daa cee teg daa ne bul ba daa ne leele aw ñam.
Ñam.
Yii la. Léegi nag leele aw ñam nag mooy ponk bi ci gën a ëpp doole. Ndax dañuy sant Yàlla, sant Yàlla da cee bokk mooy joxe ñam. Ndax boo jàng Alxuraan yow sa bopp la jëm, yool bi sa bopp la jëm. Sa bopp koo jàngal.
Waaw, sa bopp.
Soo jàng xasida ci yow la dellu sa waat. Soo jàngi si kare sa yow, waaye nag leeraw ñam moom da nga koy jox julliti Yàlla yi. Sëñ Tuubaa dafa te Yàlla boo ko dee sant da nga koy sant, da nga koy sant am foo ko jaar. Sëñ Tuubaa dana na ngeen ma sant la Yàlla. Waaye borom gileem gi bu mu naw gileemam. Borom ginaar gi bu mu xeeb ginaaram. Néew mu moo gën tabaski, waaye moo gën tabaski ci yéen. Sëñ Saliou Mbacke mbaax ma daan ne ñaari nit yu ñaari kër yi dend, kii di ko màggal, kii di ko màggal, kii di benn, kii di benn. Chaque année ki koy benn dana seen li muy dana gis li muy sutee ki ko du def.
Est-ce que macha allah.
Te loolu yaakaar naa yow gis nga ci lu bare bare. Waaw, ñi la dàq fere màggal saa bu màggal jàll ñoo lay gën a baax kër, ñoo lay gën a baax oto, ñoo lay gën a baax situation.
Firnde yi kay. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndax lu waral mooy Sëriñ Tuubaa wuut, xam nga baatu màggal olof moo am màggal. Waaye Sëriñ Tuubaa sant la woote.
Sant.
Suñu borom moom, suñu borom naa la sant Daaru Salaam inda Daaru Salaam wa Tuubaa ya. Suñu borom naa la sant Daaru Salaam, naa la sant sama Tuubaa ga. Kon gis nga Sëriñ Tuubaa danoon bu njëkk màggal gi corniche bi la, waaye léegi egsi na Daaru Salaam, dugg na ba biir Mbàkke léegi.
Sant, waaw, sant dala woote. Te Sant gi lépp day delluwaat si kan?
Waaw, sant la woote.
Suñu borom mi nga xamante ne si moom moo ko Moo ko defal ndab li.
Moo ko woote. Moo ko defal.
Te Yàlla nee na la in sakartum la azidannakum.
Boo ma sant ma
Bu ngeen dee sant rek may dolli. Moo tax li nga ko waxee ne ñi nga xamante ne ñooy gën a am himma si cant gi, à chaque fois day gën a delluwaat, day gën a feeñ ci ñoom.
Day gën a feeñ ci ñoom. Kon baatu màggal Tuubaa, olof moom, olof moo naan màggal. Waaye dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa dafa ne ñëw leen gën sant la ma Yàlla, koo xam ne sama mbégte sa mbég la, na nga ma sant la Yàlla. Kon yow mi jënd mbuusu sasim ndox bu 600 francs sedd la ko ba mu sedd, di ko jox gani, yaa ngi sant la Yàlla.
Wallaay, wallaay.
Yow mi nga xam ne Yàlla dogoon sax amoo dara, waaye mën ngaa gindi ku réer. Taxawal ci tëli bi, ku gindi nga ne ko fii mooy yoon, fooy laajte mën la guyu sew, nga ne ko nii ngay jaar.
Cant gi yaatu na.
Yaa ngi sant.
Kenn ku nekk na nga ko mënee rek.
Waaw, waaye am maa nag lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum fecc ak tëgg ak taxawaaloo ak maanaam jaxasoo góor ak jigéen, bokk ci màggal. Ak foo ko mën a defee nag, kër guñ ko mën a defee nag, ak ku mën a doon nag, bàyyuma kenn. Kër gën ko defee nu mu mën a sant, ak ku mën a doon, ku ko mën a jur, fecc ak tëgg ak sabar moom bokk ci màggal. Li moom Sëñ Tuubaa lii ma la wax nag, man moom samay wax moom
Loolu kay oustaz bokkul fenn.
Bokkul fenn.
Moom xam nga Sëñ Tuubaa moom léppam diine la.
Waaw.
Te loolu ngay wax noonu moom diine da ko reconnaître.
Dafa am ñoo xam ne dañ koy bëgg a layal. Dañ koy layal, léegi tuddee ko sax benn fecc ñu mënut a ñàkk ci yëfi la bokk. Yëf boo yi bokk ci de. Sëñ Tuubaa mus la sos am foox.
Déedéet.
Sëñ Saliou Yàlla dolli mus la sos am foox. Sëñ Cheikh Mourtada Mbacké mus la sos am foox. Sëñ Muntaxa mii fuut fuulu.
Sëñ Abdou Lahad tamit moom kenn ku ne xam ne moom ay caaxaan moom amu si woon dara.
Léegi nag bisu màggal ñi war a ñi saytu dëkk bi léegi duñ am jot. Boo war a topp, waaye léegi si ñoo xam ne nii looloo dañuy profité wut si bu ñu ñëw daal di ëmbaale seen tama. Seen ne bu guddi gi sori nga tànqal waa koñ ba kandang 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 kandang, kenn xam ne lu ñuy def.
Waaw, yooyu mën naa bàyyi xel.
Waaw, ñii di yuuxu di mbëkk, ñii di yuuxu di sottee ko ndox, ñii di yuuxu, ku ne di ko def.
Waaw, loolu.
Sëñ bi nanu sëriñ bi li mu bëggee ñu santale ko Yàlla, nan ko santalee noonu Yàlla. Li Seex Fallu waxoon, jàng alquran, tudd Yàlla, jàng xasida, bendel gani. Incha allah bi taala. Suñ ko defee de, Yàlla mën nañu defal tawfiix. Ku ci ku ko def màggalee noonu, sëriñ bi dana la taxaw. Ku ko màggalewul noonu nag, da nga xam ne tooñ nga dëkk bi, tooñ nga borom dëkk bi, tooñ nga ko fi nekkal Sëñ Tuubaa.
Macha allah.
Waaye nag benn rey moom lu waay def doyul moom. Benn rey sëñ Saliou daan wax naan màggal fekk jëllut ñu jàll ndawal gi ci mbedd mi ba mel ne maanaam jëli suuf boobu màggalagul.
Macha allah.
Kon kii màggal, yéen ñi nga xam ne yéen la gan yi di fekk si, na ngeen moytu di ko sakkanal. Bàyyi leen sakkanal bi. Na gan yi lekk ba suur, naan ba màndi. Bu kenn soxla aw des. Màggal Tuubaa bu jàllee, sa yaram tësut, sa poos jeexut, màggaloo. Mag ngi doon daax nee màggal Tuubaa bu jàll sa yaram tësut, sa poos jeexut, màggaloo.
Kon mi ngi noonu, Yàlla na Yàlla may ñu lu dem si poche yi loo xamante ni daañu ko mën a màggalale bis boobu nga xamante ni, wala daañu ko mën a sant la Serigne Touba si bisam bi. Ndax comme ni nga ko waxee, ndax nag ñu mën a bokk si ñi nga xamante ne si bu déwénee Dañuy mën a dolleeku.
Ñu mën a dolli ko. Incha Allah.
Ndax nag jàpp naa ne ñu bari bëgg nañoo bokk si ñi nga xamante ne si dañuy nekk milliardaire si Serigne Touba yi di dolli comme ñëpp. Comme ni nga ko waxee noonu. Kon mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ñu ngi doon bàyyi xel si seen émission Keppaaru Daara yi. Àgg nañ ci fi nga xamante ni fa lañ war a yëkkatee jotaay bi. Macha allah, ñi ngi àndoon ak Oustaz Lamine Diop, wax dëgg Yàlla, si tomb yu am solo muy Serigne Touba ak ay jëfam, waaye Serigne Touba ak benn gi nga xamante ne mi ngi ko doon benn le jullit yi, waaye tamit tukki bi ak màggal gi nga xamante ne si ñu ngi koy waajal, mu war a nekk le 4 septembre.
Ñu ngi si àndoon ak Oustaz Mouhamadul Amine Diop, doon jàngalekat fële sa Daaru Tanzil, di jaajëfal képp koo xamee ne mi ngi ñu doon bàyyi xel si waxtu wi ñu toll si seen rajo Baol Média sur la 80.5. Oustaz, xam naa dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ndax waxtu wi jot na sëkk.
Waaw kay, jërëjëf. Maa ngi nuyu mbooleem waa Baol Média, di leen ñaanal Yàlla na rajo bi dem ba doon ab télé bu mag.
Amiin.
Nekk télé boo xam ne nii, ndax wax dëgg Yàlla seen liggéey yàgg nañ koo dégg, ndax kër Sëñ Sidi Mbàkke gii ci Daaru Salaam ñu Mbuur ma wax dëgg Yàlla sax màggal Daaru Salaam ñoom dina ñëw.
Salaamaaleykum.
Waa kay, ñoom dina ñëw.
Daa mel ne rëcc na moom, daa mel ne xam naa dañoo am jafe-jafe si wàllu ligne bi. Waaye xam naa nga continuer si lancé boobu rek.
Ba ci màggal Maam Mor Jaara gu mujj rek gis naa fa seen rajo bi. Ndax may faral di nekk foofu lu baree bari. Xutba yi sëñ bi def tamit Mbuur, saa buñ ko indee fii ñoom dañ koy dugal di ko teg.
Bisimilah, asalaamaaleykum. Waaw, daa mel ne dañoo xaw a am jafe-jafe nag. Waaye
dañ koy teg. Kon waa Baol Média, wax dëgg Yàlla seen jëwriñ ji. Turam sama suñu daam si sama risaale sama jëwriñ, damay dégg mu ko wax lu bare bare bare.
Modou Diop Thiat.
Modou Diop Thiat, waaw. Moo xam naa daa mel ne bokk na ci soppe Seex Sidi yi nga xam ne Seex Sidi moom dafa bëgg Sëñ Tuubaa. Borom xam danaa xubbul xaddiimi kulla waqtin sadiqin. Na seexi xëyru seexi xaddim faax nay la. Kon Yàlla na rajo bi dem ba doon ab télé, dem ba àdduna bépp di ko dégg, ndax seen liggéey am na solo. Di ñaan ñi fi liggéey tamit, ku nekk suñu borom defal la teraange àdduna ak teraange àllaaxira. Yàlla musal leen ci làmmañ ak bët. Barke Mawlana Xaadim Rasuul.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne si yéen ñu doon topp si seen émission Keppaaru Daara yi fii si rajo Baol Média sur la 88.5, rajo bi nga xamante ne moom mooy rajo askan wi. Tey nag ñi ngi àndoon ak Oustaz Lamine Diop, doon jàngale kër fële sa Daaru Marnaan. Moom la ñu àndoon tey seen émission Keppaaru Daara yi, di jaajëfal ñi nga xamante ne si ñi ngi doon bàyyi xel si rajo bi wala sax si plateforme bi Baol Média yi, di jégalu ñi nga xamante ne si bëggoon nañoo ànd ak ñun seen émission Keppaaru Daara yi, di leen jox rendez-vous rek àjjuma biir ñëw incha Allah si beneen émission. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Daara ma wax li mu xam fa sirtu muxtaara, jaaraama képp ku jël sa doom jamee daara, xam li ci daara taxoon way juri gedd ma man génnee ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tuut tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool, te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara. Léeg-léeg ma jooy ngir mettil di xool sëriñ daara, di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara. Abdul Karim a ko wéye bu jagle ngir daara, di doomu Ahmadu Geye di rakk sëñ daara. Abdul Karim a ko way bu jagle ngir daara, di doomu Ahmadu Geye di rakki sëñ daara. Sëñ daara, sëñ daara, man way naa la sëñ daara, jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara. Sëñ daara, sëñ daara, man way naa la sëñ daara, jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara.